Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wajid balaay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki taamu seen jotaay bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall di Jazbul Murid, di ko teewlu fii ci Lamp Fall FM, ci Lamp Fall télévision kon ak Lamp Fall FM. Talaata bu jot ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, tàmbalee si nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mi toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay ak maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di beral nuyoo ak ziar Serigne Cheikh Ngounda Fall mi sunu yaakaar àdduna ak alaaxira, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér te ànd ak mbokki taalibe yi. Waaye mbokk yi, di ziar bu baax a baax ak nuyu ak ñaanal Serigne Cheikh Fall moom borom ndigal, Serigne Cheikh Fall Roqee, Serigne Cheikh Ndigal Fall, jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall googee, ak mboolem njabootuk Serigne Cheikh Fall Baye góor ak mboolem njabootam gi, di ñaan sunu borom lépp lu mu naal yàlla na ko àggalee sagoom si barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Am mbégte lool kon de teewaat ci Jazbul Murid, ànd ak sunu jëwriñ, sunu xarit, ndeysaan, sunu lépp rek, Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Waaye te tey am sunu jëwriñ, sunu kilifa, sunu sëriñ, sunu magum Baye Fall di Serigne Moustapha Seck Ndigal bu baax mii, ndeysaan, fas yéene siq moom jotaay bu am solo bii nga xamante ne dañ siy waxtaanee Baye Fall ak ndigal, waaye lépp nag tegtaloo ko si jëf ju rëy ji nga xamante ni jamono ji ñu àddoo ngeen di teewlu jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall googee, Serigne Cheikh Ndigal Fall, mu ngi koy taxawu fépp si biir réew mi ak ci biti réew, rawatina jamono ji fii ci HLM, ci Colobane, place de l'Obélisque, fi nga xamante ni fa la kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma gi nekk, kër gu am taarix. Xam ngeen ni am ndigal ci Serigne Moussa Mbacke Ndiagne, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu tamit ànd ak wér, ngir ñu yeesal kër gi jamono ji ñu laxasaayu ñoom ak mboolem mbokki taalibe yi ngir jëfe ndigal loolee. Serigne Mamour Ndaw, asalaamualeykum wa rahmatullah, amaat mbégte teewaat si jotaay bi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa balaa'i wa maa amraadi wa bilita tanxaadu li abradi wa ansirara xalqa wa rasaaya wa jinni wa seytaani balaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñu topp fii seen télévision Lamp Fall ci seen jotaay bii di Jazbul Murid, ñu ci waxtaani maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo yaak ziar yëpp nag sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan sunu borom mu dolli ko yàgg ak wér ba ay naalam lépp mu yeggale ko ba sumb leen. Waaye ñaanal ko bu baax Serigne Cheikh Jëmm ñu sunu bunt ci maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax te dolli ko wér ba ay naalam lépp mu yeggale ko. Waaye ziar mboolem njabootu Serigne Touba, mboolem seex yi Serigne Touba yëpp, di ziar bu baax Serigne Cheikh Fall Ndigal moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Cheikh Moudou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mu des mag boobu nga xam ne moom lañ ko dippee. Waaye xam nga bàyyam sëñ moom lañ ko dippee, yàlla sama borom dogal ñu dippee Serigne Cheikh Fall Baye Góor Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, Serigne Cheikh Fall Ndigal, Serigne Cheikh Ndiaye moom Cheikh Moudou Moussa Fall. Waaye muy loo xamante ne bii ci kanam tuuti dinañ ci gën a indi ay leeral ngir fas yéene wax àddina jàmbaar ji ñu fas yéene leeral ab liggéeyam tey, muy Serigne Cheikh Ndigal Fall, góor yàlla boo xam ne defe naa ne kenn du ko nattable ci àddina laay wax, ci biir ma ci bitim réew, di jàmbaar yi Cheikh Ibrahima Fall joo xam ne wane na lu bëree bëri ci ab liggéeyam. Waaye tamit li nga xam ne waajuram bàyyi na ko fi muy sëñ Cheikh Fall Baye Góor, mooy liggéey bu tedd bi nga xam ne téyeloon na ko maam Cheikh Ibrahima Fall maam, di jàmbaar joo xamante ne bii waaye maa ngi fàttali sëñ Aline Badara ci nuyoo bi, Baye Mbayken Xandi moom ma wax ci làmmiñam na ma sëñ Mourou Moustapha Fall la toog, kenn nett lu ma toog ndax boo lee boo ñu mujj ci moom laa bokk. Mu ne bis ba ma wàccee, bis boobu la soxna Faati Kan door a ñëw ci ay loxoom, doomu sëñ Mor Kumba Kan, mooy juru sëñ Fallou Faati Kan, sëñ Moustapha Faati Kan. Mais bis boobu laa fàttaliku ngërëm gi ma sëñ Moustapha Fall njëkk a gërëm. Góor gi moo ma nettali de, moo ma ne keroog sëñ Cheikh Fall dugg ba génn, bàyyam moo ma ne wàllu kaamil la. Waaw, mu ne ma sëñ Moustapha Fall moo ma ne Cheikh Fall wàllu kaamil la. Te loolu ci kanam tuuti dinaa ci gën a indi ay leeral. Waaye wane na jàmbaar ji ko fi wut muy sëñ Cheikh Ndigal, góor yàlla la koo xam ne foo ko fekk.
Ma nga teg tànkam ci liggéey maam Moo tax xam naa comme ku am gën teraanga.
Dinañ ko yaatal léegi.
Waaye man sëñ Cheikh Ndigal dama amul sago.
Ku la dégg ngay xam ne amoo sago si moom, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Tey moom faaw ma bàkk jàmbar.
Dëgg la de, dëgg la de, ndeysaan. Tey sëñ Moustapha, amaan mbégte loolu ànd ak yow jotaay bi, di la wax salaamaaleykum te di la fi dalal jàmm.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillahi arrahmani arrahim. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani, wazid baraa'i, zahzahta dayra li xutta mayra, faltakfi jawra li man yuraa'i, anqiz iyaali min addalaali wa bil xalali xali saraayi. Barkeb Serigne Touba, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yépp, di leen ziyaara, di ci jiital sahibul fadila Serigne Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal li mu sumb te naal ko ci lislaam ak liggéeyal Serigne Touba, sunu borom may ko kattan ak wér bu mu mën a yeggalee. Di siyaare bu baax Baye Cheikh Jëmb Fall Ibnu Cheikh Modou Moussa Fall, sunu borom may ko wér ak kattan ak mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Di siyaare sunu bunt ci kër maam Cheikh Ibra, Serigne Cheikh Fall borom digal Ibnu Serigne Cheikh Fall Baye góor Ibnu Cheikh Modou Moussa Fall Ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen jaajëfal nag bu baax. Sunu dikkee fii nag tey dañuy am mbégte lool ndax ñëwee nañ fi ci ndigal te sëriñ bi ci boppam yëg na jataay bii, yëg na it seenub liggéey ak seenub taxawaay ba bés bii bi ngeen ko sumbee naal ko it yëg na ko te it sant na ci, ñaan ci, joxe ci ndigal. Kon ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax Serigne Alioune Badara, Serigne Mamour Ndaw, ndax ay ñay fàkk tëdd ngeen, ay jàmbaar ngeen yoo xam ne wax naa leen ni leen liggéeyal Serigne Touba rek ak liggéeyal maam Cheikh Ibrahima mooy seen yitte. Kon nag noo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ak barkeb jotaay bii sunu borom defal leen fatxu, defal leen tawfeex ak taysiir ci barkeb Serigne Touba tedd ngay maam Cheikh Ibra. Maa ngi siyaare mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gi, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Mamour, dégg nga Sëriñ Moustapha Seck Baye Fall. Te nag Serigne Touba moo ñu jàngaloon laa tafaalu shay'an bi xayri iznin fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. Kon alhamdulilahi rabbil alamin ba mu ñëwee jottali ndigal lii nga xamante ne am nañ ko ci sëriñ bi. Di ko defal nag sëñ Mamour ki nga xamante ne moom ni nga waxee sànq amoo sago si moom ndax ñàmbaaram. Te dem nañ fu bare ci biti réew, dégg fa jëf ju rëy ji nga xamante ni def na ko fa. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, lii ñuy def nii jëmale ko si jëmmam ngir wane maanaam jëf ju rëy ji muy jëfal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall, jëf yi Baye Fall gi ñuy wane jaarale ko si moom, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp lañ ko defal. Rawatina baayam yu tedd yi nga xamante ni koo si gis mu yëkkati kàddu yi seere yu am solo jëmale ko si jëmmam ju tedd jooju moom Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Kon nag ñu ngi santaat bu baax a baax te dinañ si ñëw incha Allah. Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi koo toogal rek baayam yu tedd yi dinañ la wax si moom kàddu yoo xamante ni da ngay gën a jàjjuwaat rek, gën a amaat tawfeex wax dëgg Yàlla. Kon li ñu bëgg a tàmbalee jotaay bi mbokk yi mooy kàdduk Serigne Mbacke Fall moom Serigne Ngunda Fall moom Serigne Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni mooy jëwriñu Serigne Cheikh Ndigal Fall te mat ko sëkk. Xam naa ne loolu di nga si ñëw incha Allah.
Incha Allah.
Niñ leen ko junjee woon mbokk yi, fekk ko ci chantier bu am solo bi nga xamante ni kon Serigne Moustapha Ndiagne moo koy liggéeyloo Serigne Cheikh Ndigal Fall. Keroog kaddu yi la ubbeek ñun, kon ñu àndi seeg waa régie te dellu siwaat si li des si waxtaan wi.
Di ko nuyool Serigne Cheikh Ndigal Fall, di ko waxee ci ay kàddoom.
Di leen sant bu baax.
Di leen sant bu baax.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Xam ne yéen ñoo bokk liggéey bi.
Xam ni yéen a bokk liggéey bi ak ñun.
Wane ngeen ko nag wax.
Te it wane ngeen ko ndax wax dëgg Yàlla.
Ndax xam ngeen ñoo ko bokk moo tax ngeen ñëw.
Xam ngeen ni ñoo ko bokk moo tax ngeen ñëw.
Ñu jàllaleel kàddu yi.
Di ñu jàllaleel kàddu yi.
Te lu am solo la.
Te it lu am solo la.
Di leen ñaanal ngeen yokk rek ba yëg ko rek.
Di leen ñaanal ngeen yokk rek ba yëg ko.
Ndaxte kat.
Ndaxte kat.
Jëf lu mu rëy rëy.
Jëf lu mu rëy rëy.
Yéen ñi koy jàllale.
Yéen ñi koy jàllale.
Ba mbokk taalibe yëpp jot ko.
Ba mbokk taalibe yëpp jot ko.
Jar ngeen a sant.
Jar ngeen a sant.
Jar ngeen a gërëm.
Jar ngeen a gërëm.
Jar ngeen a ñaanal it.
Jar ngeen a ñaanal it.
Di soññ li ci des nag.
Li ci des nag.
Mooy di soññ sama bopp rek.
Di soññ sama bopp rek.
Di soññee mbokk taalibe Xam ne tàmbali yomb na.
Di soññ mbokk taalibe yëpp nag. Xam ni tàmbali yomb na.
Waaye eggale moo jafe.
Waaye àggale moo jafe.
Liggéey baa ngi nii nag.
Liggéey baa ngi nii nag.
Sëñ Cheikh Ndigal mi ngi ci.
Serigne Cheikh Ndigal Fall moo ngi ci.
Ak i rakkam.
Ak i rakkam.
Ak i taalibeem.
Ak i taalibeem.
Ak mboolem seex yëpp.
Ak mboolem seex yëpp.
Ñoo ngi bokk nekk ci liggéey bi.
Ñoo ngi bokk nekk ci liggéey bi fii.
Sëñ Cheikh Mbacke Anta Ngouna ngi nee toog.
Sëñ Cheikh Mbacke Anta Ngouna ngi nee toog.
Sëñ bi boole ñu nekk fi.
Sëriñ sëpp a ngi fi.
Sëñ Cheikh, sëñ Amdi Cikke nga ne
Sëñ Amdi Cikke ngi ne ñëw na.
Ak mbooloom.
Ak mbooloom.
Mboolem seex yi yëpp.
Mboolem seex yëpp.
Ñëw nañ ci liggéey Ak seen mbooloo.
Ñëw nañ ci liggéey bi. Ak seen mbooloo.
Li ci des nag.
Li ci des nag.
Ñu soññi ñëpp rek.
Ñu soññ ñëpp nag.
Xam ne ku deful woon.
Xam ni ku defu woon.
Nga jéem a def.
Nga jéem a def.
Ku defit.
Ku defit.
Nga def.
Nga def.
Képp ku ci feeñ daal.
Képp ku ci feeñ daal.
Yàlla boo nëbbatu mukk.
Yàlla boo nëbbatu mukk.
Àddina.
Àdduna.
Ak àllaaxira.
Ak àllaaxira.
Lii nag.
Lii nag.
Luñ fi fekk la.
Luñ fi fekk la.
Dañ ko fay fekk.
Dañ ko fee fekk.
Mu tàmbale ci Sëñ Tuubaa.
Mu tàmbali Sëñ Tuubaa.
Ak Maam Cheikh Fall.
Ak Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Muy loo xam ne.
Muy loo xam ni.
Day continuer di dox.
Day continuer di dox.
Ba keroog àddina tukki.
Ba keroog àddunay tukki.
Sëñ Cheikh, sëñ Moussa Fall.
Sëñ Moussa Fall.
Ak sëñ Moussa Mbacké.
Ak sëñ Moussa Mbacké.
Nii lañ fi nekke woon.
Nii lañ fi nekke woon.
Doomi Maam Cheikh Fall yëpp.
Ak doomi Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp.
Fall Baye Góor.
Sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Ak sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma.
Ak sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma.
Ñëpp dégg nañ seen diggante.
Ñëpp dégg nañ seen diggante.
Sëñ Cheikh Ndigal.
Sëñ Cheikh Ndigal.
Ak sëñ Mbacké Soxna Lo.
Ak sëñ Mbacké Soxna Lo.
Sëñ Moussa Ndiagne.
Ba sëñ Moussa Ndiagne.
Ñëpp dégg nañ seen diggante.
Ñëpp dégg nañ seen diggante.
Loolu daal mooy yoon wi.
Loolu daal mooy yoon wi.
Fas ko yéene wàcc.
Fas yéene ko wàcc.
Baye Fall moom.
Baye Fall moom.
Képp koy liggéeyloo rek.
Képp ku koy liggéeyloo.
Yaa ko dimbali.
Yaa ko dimbali.
Ndax su liggéey bi.
Su liggéey bi.
Mooy sunu jaamu Yàlla.
Mooy suñu jaamu Yàlla.
Mooy sunu aji Makka.
Mooy suñu aju Makka.
Mooy sunu lépp.
Mooy suñu lépp.
Bu liggéeyee Sëñ Tuubaa daal.
Buñ liggéeyal sëñ Tuubaa daal.
Mboolem la daj ci lislaam.
Mboolem.
Mboolem la daj ci lislaam.
Mboolem li daje ci lislaam.
Di ay ponk.
Di ay ponk.
Liggéey boobu ñuy liggéey Sëñ Tuubaa.
Liggéey boobu ñuy liggéey sëñ Tuubaa.
Ca la ñu ko dëxëñal.
Su leen ñu ko dëxëneel.
Ndax Yàlla kat.
Ndax Yàlla kat.
Li mu laaj.
Li mu laaj.
Ku nekk.
Ku nekk.
Mooy li nga gën a bëgg rek.
Mooy li nga gën a bëgg rek.
Ku nekk nag.
Ku nekk nag.
Sa jëmm.
Sa jëmm.
Nga gën a bëgg.
Sa jëmm nga gën a bëgg.
Ak sa alal.
Ak sa alal.
Képp ku àttana jox Yàlla.
Képp ku àttana jox Yàlla.
Lépp nga ci yow.
Lépp a ngi ci yow.
Xol bu yëgul Yàlla.
Xol bu yëgul Yàlla.
Du ko mën a def.
Du ko mën a def.
Te yëg Yàlla rek.
Te yëg Yàlla rek.
La ñuy sàkku.
La ñuy sàkku.
Kii dem Makka.
Kii dem Makka.
Yëg Yàlla lay sàkku.
Yëg Yàlla lay sàkku.
Kii julli.
Kii julli.
Yëg Yàlla lay sàkku.
Yëg Yàlla lay sàkku.
Yëg Yàlla génnee rek.
Bu sa Yàlla génnee rek.
Dara nekkatu ci.
Dara nekkatu fa.
Ñun ñii nag.
Ñun ñii nag.
Foofu la Cheikh Fall tegoon tànkam.
Foofu la Cheikh Fall tegoon tànkam.
Fa lañu fas yéene teg suñu tànk.
Fa lañ fas yéene teg suñuy tànk. Ñoo ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di soññ suñu bopp.
Di soññ suñu bopp.
Di soññ ñëpp.
Di soññ ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf Dame Thioune si wàllu réalisation bi, ànd ak Mouhamed Thiam. Di ñaanal Serigne Mbacke Ngunda mu baax mi, kàddoom yi dégg ngeen ko bu baax mbokk yi, kàddu soññe yu am solo. Di ko ñaanal sunu borom gën kaa dollee dëgëral, yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Nee na lii rek mooy yoon wi, sëñ Moustapha.
Fall.
Ndaxte nee na lii moom si jamonoy maam Cheikh Ibrahima Fall ba léegi, Baye Fall lii rek lañ ko xamee. Toog déglu ndigal, ñu jox la ndigal nga jëfee ko ni ko sëriñ bi bëggee. Képp rek.
Jërëjëf. Waaw, sant bu baax. Di ñaanal sëriñ Mbacke Fall Ngunda moomu doon jël kàddu léegi. Di jëwriñu sëriñ Cheikh Fall borom ndigal. Liggéey bi nga xam ne moom la Yàlla dogal muy jëwriñ ji te mate ko sëkk nag, waaye sëriñ bi yàgg koo wóolu, yàgg koo doyloo. Ba koor gii nu génn, Yàlla dogal na confinement bi bi muy xew, fekk ne sëriñ Cheikh Ndigal mu nga ca PK12 di liggéey ci tool yi, moom mii ak sëñ Cheikh Mbacke Fallum Cheikh Baye Góor. Ñoom ñaar la sos liggéey ndogu yi, ñu yor ko ba koor ga jeex, ba liggéey ba seen ndogu mat ba dese àddiya. Kon kooku aw doxinam sell na. Waaye fa waajur ànde woon, muy waajuram sëñ Ngunda Fall, moom noonu la defoon sëriñ Cheikh Fall Baye Góor. Ànd ak moom jox ko léppam ak sëñ Abdourahmane Fall ak mboolem rakkam yi.
Sëñ Abdourahmane mu sëñ Moussa
Moom moo Cheikh Moudou Moussa Fall. Ñoom ñëpp daanaka koo ci xool rek aw doxinam na mu meloon sëñ Cheikh Fall Baye Góor, ñoom rakk yi noonu lañ toppantee. Bëggante lool, jàppante lool. Ba gis nga waajuram sëriñ Cheikh ba mu daggee péncum saam muy 12 penc, daa jël daaru saam jox ko sëñ Ngunda Fall, rafaatale ko. Loolu ab cër la boo xam ne toppe rek mooy maye dara. Ndax sëñ Cheikh Baye Góor mag ñi wax nañ ne daana wax ni yoon wi toppe moo cay may dara. Waaw, sëñ Mbàkke Ngunda mii nag moo waral turam mii ñu koy waaye muy sëñ Mbàkke Pastef. Pastefam bu rëy ak yitteem ju sell. Gis nga bu mbalem Tuubaa dikkee noonu sëriñ Cheikh Fall ndigal di def, moom mu doon jëwriñu liggéey bi, fu mbalit nekk du ko seex lu mukk, day dem ba ci digg ba ànd ak mbooloo mi, ànd ak Baay Faal yi. Loolu Pastef moo ko waree.
Moom góor Yàlla la.
Góor Yàlla la. Te it boo ko fekkee fii ci liggéey bi.
Mu dand lool sax.
Waaw, loolu ab cër la.
Est-ce que
Ab cër la ak worma, ndax nit da nga am yar, amuk taalibe. Te buñ dee wax doxinu Baay Faal mooy ab yar rek, mooy ak taalibe. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon saxaaba yi, nun taalibe yi, loolu rek moo war a doon sunu doxin, mooy yar ak teggin ak it wormaal kilifa. Te sëñ Mbàkke Ngunda mii nga xam ne Kii muy topp xam na ki mu doon, xam na li mu doon ci moom, def ko kilifa ba tax sunu borom dogal cër bii mu am ko ci kër gi. Kon ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko fan mu gudd lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal mboolem rakki Serigne Cheikh Fall borom ndigal yi nga xam ne ñoom itam ñu ngi ci liggéey bi.
Ñëpp laxasaayu topp si ginnaaw Serigne Cheikh Ndigal.
Serigne Aline Fall Diendoy.
Te dina leer si kanam sax.
Doomu Serigne Cheikh Fall Baye góor la. Babaak tey bi nu tàmbalee liggéey bi le 5 août 2020 ba jantub tey bii, amul benn bés bu ñu xëy te ñëwuñu ci liggéey bi. Ba jëm Yàlla tey ba tey xëy nañ. Te keroog ñu tabaski, sëriñ bi ne bu ñu tabaskee talaata di ca sës na ngeen tàmbaliwaat liggéey bi. Ñetti fan lañ noppalu, ñeenteelu fan bu ñu tàmbaliwaat.
Dëgg la de.
Bàyyi fa lépp, xar yaag bernde yaag lépp dañ ko faa ba dikkaat ci liggéey bi. Sëñ Cheikh Mbacke Fall la ngi nii ànd ak noonu liggéey bi. Sëñ Moussa Absa moom sëñ Cheikh Fall Baye góor, sëñ Mourtala Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye góor, soxna maam Awa Fall bintu sëriñ Cheikh Fall Baye góor, ñoom ñëpp rek góor ak jigéen ñu ngi ci liggéey bi di yëngu guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, lu ñu am jox ko sëriñ bi. Loolu mooy ak taalibe. Maa ngi jaajëfal nag bu baax seen doom yu tedd yi. Bu ma ci tuddee ñaari ndigal yi rek doy na. Ndigal kala, ndigal sëñ Cheikh Modou.
Waaw.
Waaw.
Loolu laal foofu laal bëgg a tàbbi sax. Man ñaar ñooñu.
Waaw.
Dara sëñ Cheikh ndigal.
Kéemaan la.
Saa moo ko gisee dama am lu ma yëg.
Waaw.
Waaw, ndax sëñ Cheikh Mourou moom sëñ Cheikh Fall Baye góor. Waaw, sëñ Moussa Fati Kala moom sëñ Cheikh Fall xam nga maam day wone ne Cheikh Ibra la kenn xamul lu mu doon.
moom sëñ Cheikh Fall Baye
Mooy li nga wax sëñ Cheikh Fall ne yoon wi toppe la. Te it nag wax sëñ Cheikh Fall waxoon naa ko léegi. Dañ koo fàggul. Ndax lépp Cheikh Ibra la. Cheikh Ibra Fall ci boppam moo ko yan. Mais keroog ba mu gënee jamono 1918. Baye Moustapha Seck mii laa dégg mu ne Baye Modou Mbaye Issa. Xam nga moom ca mag ña la bokk.
Dëgg la.
Mais kon bi ñu dem soldat, ndaw li leen dab. Daf leen sëñ Mourou Moustapha Fall ma yónni ci yéen. Nee na soxna Khady Lo moo am tout tànk. Cheikh Fall ne bàyyi góor ñi mën nañ ko tuddee.
Ci
nga xamante ni bii kon. Tout Cheikh Ibra dafa waaw bàyyi góor ñi
waaw góor, barki sëñ Tuubaa.
Waaw.
Barki sëñ Tuubaa.
Mooy bàyyi góor ñi.
Dégg naa ci doguma la Baye Cheikh Ndiaye. Doomu sëñ Abdou Awa Ndiaye moom sëñ Ndiaye soxna Balla.
Waaw waaw.
Nee na ma baayam nee na ko. Xëy naa bés ci njaareem fekk maam Cheikh Ibra tungoom sëñ Cheikh Fall. Nee na keroog laa xam ne sëñ Cheikh Fall dana doon dara.
Waaw waaw. Cheikh Ibra da ko waajal nag.
Waaw, da ko waajal. Waaw. Nee na ma it waajuram nee na ko bés indil nañ ko sëñ Cheikh Fall moom maam Cheikh Ibra. Mu tiim ko di ko ñaanal naan ci Yàlla moo xarañ. Yaa ngi nii maa ngi nii, ko la bañ dee koo bañ mu dee. Loolu maam Cheikh Ibra wax na ko ci sëñ Cheikh Fall Baye góor. Moo jur nag ñaar ñooñu seeni baay. Waaw, sëñ Moustapha Fati Kala ak sëñ Cheikh Modou Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye góor. Ñu duppee leen sëñ Cheikh ndigal yii. Ndigalum sëñ Cheikh Modou ak ndigalum sëñ Moustapha Fati Kala. Boo leen fekkee ci liggéey bi dañuy mel ni ouvrier.
Waaw.
Takk dar. Laxasaayu. Doo leen xàmme. Barki démb xam naa ma tooñaale ci sax sunu mbokki takk der yi, policiers yi. Dañ cee tee kenn. Ñu ne ko da ngay fay ndax ñàkk takk masque. Ndigalum sëñ Cheikh Modou ñëw ak ni mel ak taalibe gi ñaan. Ñu ne ko dañuy fay, waaye ban demee ba xam ne kii ñu indi gën a kii doomi sëñ bi, mu ne ah damaa foogoon doomi sëñ bi dara lay sol di.
Ndax waaw ndeysaan bu ko gisee ci waat du leen xam.
Déedéet.
Waaw, da ngay leen boole gars yi.
Loolu mooy
parce que ndax li yéeme mooy xam nga fi ne nii sëñ Adine.
Waaw.
Sëñ Moussa dafa wax lu doy waar. Gis nga fi ne nii Cheikh Ibrahima la kenn xamul lu mu doon. Da ngay dellusiwaat ci xam ne ñii fa seen maam tegoon tànkam fa lañ teg seen tànk. Benn mooy kenn ku ci nekk Yàlla dogal na sa wayjur wu góor jiitu ji na. Waaye tey mel na ne ñàkkoo wayjur. Ndax da ngaa jël sëñ Cheikh Fall ndigal def ko muy sa wayjur. Te kat na seeni bàyyi meloon na sëñ Cheikh Fall ndigal, noonu lañ mel ci sëñ Cheikh Fall ndigal.
Barke sëñ Tuubaa.
Ndax kenn ku ci nekk tey bi la sa wayjur demee bàyyee la ak mbooloo, da ngaa jël lépp ànd ak moom ñëw sofu ci liggéey sëñ bi. Tëloo dara, tëloo lenn lu may rek tëloo sa tey bu doon gis na jamono bu doon yeneen i jamono ya ñi ci ñeneen ñi ñu ko xamee. Da ngay gis kenn ku nekk toog ngir lan mooy am na lu ñu la fi bàyyi ngir nga toog jéem a wone loola. Waaye nag kenn ku ci nekk da ngaa jël la nga sa sëñ sa baay bàyyil, nga jël lépp àndal jébbal ko ki nga xamante ni mooy sa wayjur ngir fu mu la joxoñ foofu la. Koo ci gis mu dem delluwaat këram, sëñ Cheikh ndigal ko yeewi. Waaye ku mu yeewul doo.
Barki sëñ Tuubaa.
Ndax xam nañ ndax xam nga sëñ Lamp, xam nga Lamp kala ñoom.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Lamp.
Xam nga kenn la ci noonu. Te moom sëñ ndigal kala mooy léppam. Xam nga Te gis nga saa su nekk buñ nekkee ci waar wi, da ngay wane ne kon ñii pëseef ba seeni wayjur bàyyee ci ñoom ba tey dara lépp ñu ngi ko téye.
dëgg la.
Ndax benn mooy ànd ak donga yi da leen seen wayjur bàyyee, waaye topp seen wayjur wi nga xam ni bëgguñu dara dara lu ñaaj sëñ Cheikh Fall ndigal. Foo leen fekk ñu ngi ci wetam, kii xam na ci dara, sëñ Moustapha Seck.
Barki sëñ Tuubaa.
Amuñu jënn yittey ju may na sëñ bi toog Na sëñ bi dal, na taalibe yi siyaare, na sëñ bi ne kii am dal, bu kenn ñaaj sëñ bi, bu kenn sorox sorox soo sëñ bi.
sëriñ bi rek
Kenn ku ne da ngaa takk sa laxasaay, naaj wu tàng wi lépp ci ngay taxaw.
Jàmbaar leen de.
Ngir kii. Waaye nag di beral nuyu ak ziar sëñ Cheikh Baye Góor moom sëñ Moussa, sëñ Fallou Fall Fatikan.
Waaw.
Góor Yàlla la, ndax tey ci suba rek ndeysaan mi ngi yëglu sax. Ci kii moom itam. Pour wane ne kon Jàmbaar la.
jàmbaar la. Murit la.
Murit la.
Saadix la. War nañ koo tudd gërëm ko.
Alhamdulilah.
Mook mboolem rakk yi nag. Ndax boo limee rek juum. Waaye ku mel ni sëñ Bàcc Fall, sëñ Moussa Fall, sëñ Jili Fall, sëñ Saliou Fall soldat doomu sëñ Cheikh Ndigal. Bi muy ñëw daanaka lim fi indi ci ciment ak mbooloo kenn xamul na mu toll.
Moom góor Yàlla la.
Waaw. Soxna Ndey Xadi Fall bintu sëñ Cheikh Fall Ndigal. Daanaka bi muy nuyu bàyyam million la ko nuyoo. Ci liggéeyam Ndakaaru bii. Jigéen la. Kon ñoom doom yi. Te bàyyi góor mi ngay tudd, góor ak jigéen koo ci gis. Jàng na, yar nañ ko, tarbiya nañ ko. Bàyyi góor moom ngay gis bind ñetti kaamil.
Dëgg loolu.
Ndigal yi ngay gis ñu ne ci liggéey bi mel ni ay Baay Faal yu xamul dara, kenn ku ci nekk bind nga.
Maa la wax lii de.
Wàcc ñetti yoon.
Est-ce que
Te it noonu lañ bàyyee seen lépp jox ko seen Cheikh Ndigal.
Jox ko seen Cheikh.
Kon nag ñu ngi siyaare mbooleem njaboot gi.
Macha Allah.
Dañuy bañ a lim waaye sant nañ ñëpp, gërëm nañ Incha Allah.
te dinañ si ñëw bu baax a baax. Ndax nag boobu ba léegi ñu ngi dégg ñu ngi wax ciment di wax fer. Mbokk yi dégg nañ Serigne Mbacke Ngunda kaddu yi am solo yi nga xamante ni wax na ko ngir ubbil ñu jotaay bi. Waaye ngir xam dëgg dëgg liggéey bi naka la tëddee ak naka la demee. Dañ si ànd ak jëwriñ ji nga xamante ne moo yor léppi chantier bi. Te Sëñ Cheikh Ndigal doyloo ko lool, teg liggéey bi ci loxoom. Ci wàllu chef de chantier. Mu leeral ñu li nga xamante ne moom la Serigne Cheikh Ndigal Fall di liggéey foofee kon ci kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ki nekk fii ci Centenaire. Ñu ànd ak waa régie.
Kër gi nag tàmbali nañu ko, tàmbali gi jóge ci sëñ Ngañ, maanaam liggéey bi ci suuf lu nu tàmbalee mooy mboolem loo xam ne lii rek transformation la, nu koy dindi, muy salle de bain, muy bunt, carreau, peinture, lépp dañu koy dindi, changé waat kër gi, liggéey bu mucc ayib. Kaw gi dal yi dañuy senn, moo taxoon nu testé ko. Bi nu ko testé nag, Yàlla dogal gis dal yi muy senn, nu ne kon nan fàdd dal yi. Waaw, teggi ko. Léegi poto yi muy keno yi daf ci amoon yoo xam ne dafa yàqu woon, nu wëlbatiku dabuwaat ko ca suuf, yeesalaat ko, buddi ko mu jëm kaw ngir taax mi mën a am sécurité. Léegi nag dal yi ci boppam Yàlla defal na Baye Fall yi toj nunu ko, wàcce ko ci pësteef, ndax mën na noonu jële ay nit sax ñuy toje, waaye ñoom daal bi ma leen ubbilee bunt yi seen pësteef ci la nu toje dal bi wàcce ko ci tojin wu mucc ayib. Ah, Yàlla dogal na léegi fii nu toll nii dal yi pare na, chaînage yi ci boppam it taaye nañu ko ba nanu ko bëggee nu amee ko ni ba feeraay luy jubbanti nu feer yi. Léegi nag transformation yi ci la nu ne, ndax sëñ Diagne dafa am ay transformation yoo xam ne da ko fay wax ne nan ko ko defal. Ci transformation yi nag ci la nu ne, fas yéene ci jublu aussi en même temps fas yéene jublu nag ci dal bi, nga xam ne dañuy boole transformation bi ak dal yi. Bu ko defee léegi nag transformation yi am ay keno yoo xam ne dañu koy yeesalaat, buddi ko mu jëm kaw, fekki li nga xam ne lii moom mooy dal yi ci kaw. Kon léegi daal foofu mooy li nga xam ne lii fi la nu toll ci wàllu liggéey bi. Waaw, fi la nu toll ci wàllu liggéey bi ba nga xam ne bi ci boppam incha allah lépp loo xam ne lii rek transformation la rek des na ko def, ak loo xam ne lii wàllu dal bi dana commencé couler éléments yeeg yëpp tout mën ko jëm a def ci kàttanu Yàlla. Loolu daal mooy li nga xam ne ci wàllu tolluwaay bi tey daal foofu ci la nu tolloogum. Waaw, incha allah. Ndax maanaam li nga xam ne lii moo doon buntu wekki nu leen, luy karo duñu koy wekki, peinture yi dañ leen di kii impo lépp loo xam ne lii dafay nekkoon rek dañu koy yeesalaat. Sanitaire yeeg yëpp lépp dañ leen di futti, xolli leen lépp yeesalaat. Léegi nag dal bi ci kawam da doon senn, moo waral nu toj ko. Léegi nag bi nu ko tojee nag dañuy fas yéene nag daal di koy jéem a fexe nag kuule éléments yi nag coffre ko nag ngir kuule ko, boole ko nag ak transformation yi nga xam ne sëñ Njañ moom la jox sëriñ bi ndigal ci ne nan ko ko yokkal, nu yokk ko.
Waaw.
Di fàttali ni kër gi du kër gu ndaw, kër gu mag la.
Waaw, liggéey bi nag ci moom du liggéey bu ndaw, ndax boo xoolee liggéey bi fi mu toll nii, transformation yi rek ab liggéey la. Waaw, te am na beneen bâtiment bu nekk ci biir boo xam ne bi mu nga ca biir, boo xam ne dafa xaw a laqu, booba it ci ndigal la bokk. Waaye nag sëñ bi moom dane tegandaay la, bu nu jëblee ci kërum sëñ Cheikh Mbacke gi ba noppi, toog a mën a jublu ci loolu. Waaye kër sëñ Cheikh Mbacke gi Gaynde Fatma lu ñuy jéem a jublu ba noppi, ba liggéey ko nanu ko bëggee ba noppi, doog a dëgmal leneen. Waaw, doog a song beneen liggéey. Ab Baye Fall moom ginnaaw du retraité te sa ala kulli tànk noo ngi dund, sas waa ngi ñëw, nu ne ci rek ba saa su noppee rek nu xam ne noppi na. Waaw, loolu ñun yàgg nañoo liggéeyal sëñ Cheikh Ndigal, ndax diirub kër gi nu ko njëkk a jox mooy njaarim. Sëñ Mbacke Soxna Lo moo ko njëkk a jox, booba lay doog a toog ci xalifa gi, booba man maa ko yoroon di ko liggéeyal. Këram yi nga xam ne moom la yor yëpp, yu ci bëri maa koy liggéey, yëpp doole ci ay R+3 ak yooyu yëpp man maa koy liggéey. Bon, wàllu liggéey bi moom kooku moom jaaxalul, ndax ñun suñu waajur dañoo juddu fekk waajur yi di liggéeyal sëñ Cheikh Fall Baye Góor, doon entrepreneur bu mag, mu tàggat nu ci, yar nu ci, moom it jàngal nu métier mi. Mais bi ñu jàngee métier mi teewul dañoo demaat ci yeneen entreprise yoo xam ne tey ji amewaat nañ fa yeneen i lijaasa, am fa yeneen i xam-xam, ba mën a ñëw tey ji ba mën a yor liggéey bi. Ba amul benn liggéey boo xam ne bii nag jaaxal nañu. Liggéey boo xam ne bii rek sëriñ bi sas nañu ko rek, jox nu ko rek, booba liggéey mën a xelam dal, tëdd nelaw te xam ne mën nañu ko liggéey incha allah ci kàttanu som borom. Baye Fall yi moom bu la ci kenn nax, bàyyi xam-xam nu am, boo leen gisee ak seeni sagar ba xeeb leen it, moom li wërta mën ne moom xam-xam nu am te nangu nu liggéey te am nañu jom. Waa kay, loolu mooy li nga xam ne daal mooy li nga xam ne fi la nu toll daal di ndigal incha allah. Ok, waaw, noo ngi sant bu baax di ñaanal ku baax ke rek di Serigne Cheikh Ndigal mu yàgg fii ànd ak wér, yàgg noo liggéeyloo, mu ñaanal noo am ci ndam.
Jërëjëf Serigne Khadim Sarr, Serigne Khadim Sarr di entrepreneur macha allah. Yi nga xamante ni Serigne bi doyloo na ko ci liggéey yu bare, ci xeeti liggéey yu mel nii. Dégg ngeen ko ni nga xamante ni moom la ñu présenté kon chantier bi nga xamante ni kër Serigne Touba la gi nga xamante ni Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Serigne Mamour moo ko faggul def ko ngir mu doon këru dalluwaayu murit yi fu ñu mënti jóge. Waaye nag dañuy wax kër, waaye lii da nga du kër, lii ay kër la, sëñ Moussa, ndax ku si dugg gis ni mu toll, nga xamante ni lii ab liggéey dëgg la.
Waaw, ab liggéey la nag, ndax ni ko Serigne Khadim Sarr waxee, liggéey la boo xam ne Sëñ Cheikh mi nga xam ne moo defoon kër gi daa xamoon jamono, jiitu jamono. Ndax kër gu toll nii ci Ndakaaru nga am ko lu jiitu indépendance, kër gi mel nii ak niñ ko tabaxe ak architecture bi ni mu demee.
Dëgg la de.
Ak bâtiment ya nga xam ne sax ñi nekk université wala nekk centre de formation ñu utal leen ay barab, ak keesu soxna yi ak barabub sëriñ bi ak penc mi ni mu demee, ku ko xool xam ni Sëñ Cheikh waajoon na jamono, xamoon na lay xew.
Ak wér.
Liggéey bi nag tuutiwul, ndax bi nu ñëwee muy le 5 août 2020, sëriñ bi woote ko, moo fa jëkk ñëpp joxe ndigal li, ñu tàmbali ko ànd ko ak Sëñ Xaadim mii.
Te fàttali ne boobu sëñ ci tool yi la jóge.
Ci tool yi la jóge.
Ndog yi door a noppi.
Waaw, ci tool yi la jóge, am 3 weer daanaka fële ca Tamba. Nekk fa. Foofu it xam naa bu Yàlla dogalee jotaay bi maye ko, danañ ci indi ay leeral ci liggéey Sëñ Cheikh Ndigal. Xamul nopp lu guddi ak bëccëg, liggéey rek ci la Ca la jóge rek ndigal li dab ko, mu ñëw Ndakaaru.
Dëgg la, waaw.
Te boobaak tey xanaa yitte ju rëy dab ko, mu dellu Tuubaa dellu si, waaye génnagul Ndakaaru lu dul yitte. Léegi nag bi ñu tàmbalee liggéey bi, dañoo doore suuf gi, lépp loo xam ne ndox la ak électricité dañ koo coupé, gas lépp, rocc lépp ba mu set, dajji karo yi génne ko, lépp loo xam ne buntu la it nu dajji ko te yàquñu ci dara, teg ko fee ndax këru barkeelu la. Lépp loo xam ne wóor na ni Sëñ Cheikh daana fa teg tànkam, warmal barab bi warmal goo xam ne lépp lu nu wekki muy bunt ba fenêtre dañ koy teg nee, gindi giri yi. Léegi nag yéeg ci kaw nag tàmbalee dajji la nga xam ne moo nekk ci biir, xolli ko, xolli coquillage bi, ndax Sëñ Cheikh xamoon na jamono lool ak ni nga xam ne noonu la bâtiment war a dëgëre, yàggi ko ni fu mu mas a dëkk coquillage la koy def.
Dëgg la.
Daanaka coquillage bi moom ngay fekk Sicap Rue 10, Moom ngay fekk Daaru Xuddoos, fi ñu yóbbu ndog yi, coquillage bu mel nii moo fa nekk. Te dégg naa ci làmmiñu sëñ bi, nee na ma jàkkay Sëriñ Tuubaa ji nekk ci biir kër gu mag, sëñ Cheikh Mbacke it moo ko liggéeyoon noona, te it noonu lañ ko liggéey, mooy coquillage bi. Te wax na, dégg naa ci moom itam mu wax ne ñeenti bâtiment yooyu ñoo bokk leen liggéey. Kon sëñ Cheikh xamoon na jamono, xam li jamono laaj. Léegi nag bi ñu dikkee, Sëriñ Xaadim mii nga xam ne moo yor liggéey bi.
Xaadim Sarr.
Xaadim Sarr.
Ndeysaan.
Sonde na ko, testé ko, indi ay machine am, xool dal bi, testé ko, xool ne lii kat dafay senn. Nu dajji dal bi. Léegi nag fi mu ne nii.
Nee na ma yéem na nag ni ko Baye Fall yi dajjee.
Waaw.
Dajji bu gaaw te tegu si yoon.
Boobu demee nag boo ko gisee da ngay yéemu sax.
Waaw, kër gu rëy la, du kër gu ndaw. Waaye nag Pastef rek. Loolu nag ndigal moom lu mu rëy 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 rëy, boo jógee dal ci rek, sunu borom da koy noyal, da koy tàggat. Dégg nga, takunu muridan suma fii iradatun fa illam turid shay'an fa anta maridun.
Dëgg la de.
Ab taalibe moom day jëfe ndigal. Lañ ci jëfe nag ndigalu ko, ndigalul sëriñ bi tax na mu nooy nepp ba nga xam ne lañ ca bëggoon fi mu ne nii am nañ ko. Léegi nag no tàmbali keno yi nga xam ne moo gaw bâtiment bi. Sëriñ Xaadim yi yettaat keno yi, muy poto yi nga xam ne moo ceinturé kër gi, ndax boo màgget na nu dajji leen, sampaat keno yu dëgër, renforcer waat poto yi nga xam ne moo ne ci biir, tàmbalee na xolli lu met coquillage beeg raax ba ca newoon, nga xam ne yeesalaat bu bees moo ca nekk. Cheikh Moustapha it bi mu dikkee Ndakaaru, ndax ñëw na Ndakaaru xool si liggéey bi.
Ndeysaan.
Daal di ànd ak Serigne Cheikh Ndigal ak Serigne Khadim, xool taax mi, yéeg ci kaw, wàcc ci suuf, xool lépp, waaye joxewaat nag ay directives, muy ay modification yoo xam ne dana ci am ci biir liggéey bi. Nga xam ne sax fii mu ne nii ut maanaam doon nañ wax sax budget, waaye fi mu toll nii moom sëriñ bi nee na buñ tënku ci loolu. Ndax ndigal moom da nga wéy rek, loola ci suñu borom wërsëgale nga def ko ci, waaye buñ tënkooti ci budget. Léegi nag modification yooyu ca lañ toll nag ngir utalaat barab yi ay salle de bain ak yeneen néeg yu nu war a yokk, ak i couloir ak i féexlukaay yoo xam ne day ne ca kaw. Fi mu ne nii ci loolu lañ toll ak yeesalaat. Bu Yàlla dogalee nag ñu dem ba yeggale loolu nag, door a jubluwaat nag ci sanitaire, électricité ak itam étanchéité bi war a nekk ci kaw, ak lépp loo xam ne bunt la ak grande portail, lu ci nekk rek waran koo dox nan ko war a doxee ba suñu borom defal ñu ci ndam ci barkeb Serigne Cheikh Fall borom digal.
Amiin barke maam Fall, ndeysaan.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ba te ndam dina si am ndam bu kawe kawe, ndax fii sëñ Mamour ku dem gis laxasaay bi, sëñ Cheikh borom digal, sama yaram dafa daw ba camion bi ñëwee, ñuy chargé grava bi. Ndeysaan mu ànd ak mbokk yëpp ñëw ba si grava bi taxaw. Maam si kër si di jug. Gars yi di to ànd grava bi.
Noonu la maam
Maanaam ni mu gën a rafetee, sëñ Mamour, nga xamante ne ñoom dañuy liggéey. Lépp loo xamante ne gis nga ni lu nar a xatal la wala lu nar a taxal, dinañ ko dindi te du yàq dara seen liggéey. Maanaam organisation bu doy waar boo xamante ni daal.
Gis nga ba muy jóg di ñëw di fekk si liggéey bi, di xool kii bi, ndax defe naa si Moussa man boobu sax bi may jokkoo ci yoon yaa ngi naan ma sëñ bi dafa jóg.
Waaw, di xool si.
Di xool si maanaam tonn bi ñuy tonn nii Poussière boobu di ko dugg.
grava bi. Te boobu naaj baa ngi tàng jër, waaye nag ñoom yëguñu ko, ndeysaan.
Loolu la Cheikh, ndax ngasum raay ma ko ba mu ñëwee, daf na seen pënd baa ngi muy seen aras. Waaw, xanaa xamoon ne sëñ gis nga Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon. Sëñ Cheikh
Yoon wi amul dara du si gande.
Gis nga danaa la wax benn mbir. Yaa ngi fàttaliku maa yow la ko wax. Defe naa guddi.
Ci Touba Fall.
Waaw, guddi gi de léegi sax ma lay wax ni booba Touba la.
Ah, Touba ci kër ga.
Touba Fall ba ñu boole ñoom bàyyi am di kewee.
Dëgg la de, wallaay ndeysaan.
Ñu ne ca ëtt ba ne ci saam Seex sëñ Munu Saafar rek. Bokkut ak booba dem ca néeg màkk gaak yooyu. Sëñ bi teraanga ju ne defal nanu.
Wallaay dëgg la.
Teraanga ji nga xam ne dara gën ñun, xam nga Cheikh Ibrahima dundal. Saa bu ñu la fekk see nga ne ñu nañ leen bu ñu am frontière ci kër gi, loolu sëñ bi dafa doy waar.
Ah wow.
Que sëñ Modou Moustapha Fall gi nga xam ne fa la wàcc liggéey. Néeg màkk googu mu wàcc liggéey ci Touba Fall.
Touba
Bañ ñëwee daf ne bàyyi am di kewe ñoom buñ am frontière yóbbu leen bañ demee sax ba sax léeg-léeg am ñun dajal sax ñu ne ñu sëñ bi day bañ ko dugg nii. Buñ del si waatee ci moom daf na fépp dugg leen.
Dem leen fa.
Dem leen. Daal di dem ba na ma moom wax ci làmmiñam na ma foo demati te xëy jotoo ma jotal Cerno Ndaw barki Seex
Wallaahi dëgg la.
Léegi nag kon loola xam nga loolu teraanga mënu ko weesu. Ndax te noonu comme noonu ci lii la ñuy xëy di ci gont. Waaye sëñ bi ku ñu ko ubbil ci kër Cheikh Ibra Fall yi, kër sëñ Modou Moustapha Fall yi, fu nekk ñoo sañ faa teg suñu tànk. Jaaraama sëñ Cheikh Ndigal. Dañ koy sante suñu borom tabaraka wa taala. Bëri na lu ñu teg suñu bët ci Cheikh Ibra Fall loo xam ne gannaaw Yàlla yonent bi moo ñu ko dimbali.
Waaw, dëgg la de.
Ah, loolu ak cant la ci njaareem ak feneen, te loolu ci xam na.
Te njaareem ak
Moo tax ma wax ne tey moom faaw ñu bàkk jàmbaar, parce que moom xam nañ li xew. Ndax am na loolu teraanga la. Waaye bis dana jot nag ñu wax ko. Tey mu faaw ñu wax ko tey.
te Njàmbaareem mooy li ma la wax sànq, ku Am na loo bëggoon a wax.
Waaw, li ma bëggoon a wax mooy Touba Maa ngi fàttaliku bis ba ñuy waxtaan ak moom, mu ne sëñ Mbàkke Madina moo ko ne: Cheikh, dama nga siyaare doomu sëñ Tuubaa ndax bëgg nañ la lool.
Naa la bàyyi ba nga daaneel.
Yaa ngi fàttaliku loolu?
Ndax maa ngi koy fàttaliku.
Waaw, man damaa du ma fàtte, dama ko jàpp. Yooyu dama ko dencoon teye taxoon. Waaw, teye dama ko dencoon. Léegi nag nee na bis boobu xam nga dem na ci sëñ Abdou Lahat.
Waaw.
Mu ñaanal ko. Na ko yan bi nga ñaan Yàlla na la ko samoon tawul. Dem sëñ Abdou Khadre fekk mu jàpp ne waaw dina sëñ Mbàkke Madina dina bëgg ñu yëkkati la ci àll bi ñu toll. Dégg nga, dem fa sëñ Mourtala, nee na mu fekk mu fatu mu bàyyi fa addiye. Ñëw sëñ Saliou fekk ko ca xëy ga mu ñaanal ma, ma dem ci sëñ Son fekk mu fatu mu bàyyi fa addiye. Ma ñibbi si ñu ne ma sëñ Mbàkke Madina làqu na. Loolu lu mu doon?
Est-ce que
Waaw, loolu du aw, loolu du yan. Moo nu ko nettali de, te vidéo yaa ngi fi. Kon pour wax la na la dañ koo waajal. Cheikh Ibra Fall nag nee na kuñ dimbali nga mën lu mënutoon. Dañ koo waajal. Waajal nañ ko te wàccaay wi àddina bépp teg nañ seen bët ci ne kii waajal nañ ko. Ñu ngi ñaan Yàlla na yàgg ci loxoom.
Amiin Fall.
Ndax benn mooy ci biir réew mi, yow fu ne dem nañ fa ci àddina bi.
Amiin Fall.
Foo ne jàng léegi mu ne la ñu ne la fii léegi la fi jóge mbaa moo defar kii. Li gën a yéem mooy gis nañ ci bitim réew. Moom xam na ko ay xong nopp yu weex tal. Di sikkar di tudd Yàlla di yëkkati xasida yi Sëñ Tuubaa te dañ Sëñ Cheikh Fall Xoolal loolu.
Waaw, maa la wax lii de. Takk seen digg la xasaay
Takk seen digg. Te li may wax ni Baye Demba Sow ngi ñuy dégg ah.
Waaw, nu ngi koy ziar bu baax.
Issa Mbaye mi nga xam ne fu ñu dem moo ñu yóbbu ci otom lu ci bëri mu ñuy dégg. Ak ñoom Baaba gars yi xam nañ Kon ñun am
ñoom Baaba Baaba Ndigal.
Baaba Ndigal.
Ah Baaba Ndigal, waaw, gars yi ñëpp ñoom buñ seetaanee dañ xam ne xam nañ leen parce que
Baaba Ndigal.
Ndeysaan.
fekk nañ leen fépp ci àddina bi. Pour wane ne kon liggéeyam Sëñ Cheikh Fall Ndigal dafa doon liggéey bu yaatu. Nga xam ne lii ñuy gis ci Ndakaaru du lii rek, dafa yàgg. Lii dama ne daanaka day lu ni xanaa loo xam ne ñenn ñi ñi ngi teg seen bët. Ñëw nañ tey ci liggéey bi, gis nañ Colobane, gis nañ ñu fi nekk, ñu ngi gis. Waaye ku yàgg génn dem ci biti ak ku yàgg dox dara di nga xam ne sëñ Cheikh Fall Ndigal.
Dañoo toog sëñ Cheikh Ngounda nu ñu jàmbaar dëgg la, ku fonk liggéey la te mën a joxe cër.
Te boobu de xanaa mi ngi jot na Gudd na lool.
Waaw, boobu ñu koy wax gudd na lool. Sëñ Cheikh Ndigal, sëñ Cheikh Ngounda.
Barke Cheikh
Waaw, li kan seede na ko si moom.
Seede na ko ci moom. Kon nag loola day wane signalin Ba tudd Casamance.
Ba tudd Casamance sax. Nee na fi ma ko fekk si Casamance. Jàmbaar dëgg fay nekk.
Waaw kay, kon nag loola day wane ne kon ab liggéey la boo xamante ne bii sun borom moo ko ràng ngir mission boo xam ne maamam Cheikh Ibra Fall la koy liggéeyal ci biir réew mi ak ci bitim réew, ci àddina bépp, ngir nit ñi jaare ci xam Cheikh Ibra Fall, waaye xemmem doxinam, xemmem pëseefam, xemmem jëmmam, xemmem pas-pasam, tax nit ñi bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall di ko topp. Xoolal fan yii yëpp ñaata nit ñoo ñuy woo, waaye lu tax mi ngeen dem sëñ Cheikh Ndigal yóbbaale wu leen nu?
Est-ce que Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ba tey laa ko mujj a dégg. Ndax lan la mooy fu ñu ko dégg ci àddina bi am nañ yéene ak pas-pasu jàkkaarloo jëmmam, ndax xam pas-pas bi ne ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Te macha Allah. Man
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Maodo, da si amul sago. Wax dëgg Yàlla. Xam naa ñu bëggoon naa ñu ñëw si rakkam yu baax yi, Serigne Cheikh Mbacké Anta Ngouda ak Serigne Assane.
Waaw, Sëñ Assane, waaw.
Ci kaddu yi am solo yi nga xamante ni yëkkati nañ fa. Waaye balaa boobu, da nga wax sànq lu daw sama yaram. Nga ne si kër gi, sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma daf si waajaloon kees goo xëy ni ñi nga xamante ne dañoo jógee pencum Bawol wala fu mu mën di doon rek, ñëw boor yi soowu jant ngir jàng, ñoom la ko féetale woon. Keesu soxna yi, keesu nga xamante ni kër gi maanaam mooy li ñu waxoon si njëlbeen bi, kër sëñ Tuubaa la ko defoon, jagleel ko murit fu mu mën di jóge. Du woon ñuy jàng kese, waaye ñi nga xamante ne sax dañoo ñëwoon ngir daan seen doole fii si Ndakaaru, ndax kër gaa ngi si xolub Ndakaaru, ca Centenaire, place de l'Obélisque, kii Colobane, place de l'Obélisque, nga xamante ne monument baa ngi nii, kër gaa ngi nii, mu doon kër goo xamante ne li mu jël si périmètre yaatu na lool.
Yaatu na lool, waaw, maanaam loolu mooy
Mooy li nga wax sànq ni ku jekku jamono la.
Kilifa gu mat sëkk li mu doon te xam jamono, jekku jamono. Ba fi may wax ba jantub tey, am na ñu fa nekk ñoo xam ne ñu ngay dem université ak a ñëw. Te kër goo xam ne daanaka depuis 1950 nangam, dégg nga de.
Yàgg na de.
Avant 60 ba tey kër ga ne fa. Képp koo xam ne universitaire nga, am nga barab boo xam ne fa ngay dal, moo xam Taïf nga jóge, moo xam Gerle nga jóge, moo xam Touba nga jóge, Moo xam Bayla nga jóge, foo mën a jóge te àndoon ak wala sa waajur ma sa ànd ak sëñ Cheikh baa mu ànd ak Cheikh Moudou Moustapha ba ci sëñ Mbàkke Mouhamad, doom yooyee nga xam ne ñooy doomi murit yi, képp koo xam ne sam njàng toll na fii, fii mooy doon sa daluwaay.
moo xam Bayla.
Nga xam ne loola dakkul. Te it ba fi mu ne nii ña fa nekk di jàng, boolub seen boolub añ bés bu set day ñëw ci kër gi.
Dëgg la.
Dégg nga, te njabootuk Cheikh Moustapha gi ñoo koy fàgg du ko indi. Tey jii loolee nga xam ne mooy ak defar, nga xam ne boo ñuy xool yoonu murit tey, daayira yi ak mbooloo yi, Serigne Cheikh ma nga xam ne moo defaroon Maanaam yoon woo xam ne képp koo xam ne tënku nga ci daayira, nii nga war a tënkoo ci daayira.
Ndeysaan.
Yoonu dimbalante la, yoonu taawun alal birri wa taqwa, yoonu ihsaan la, yoonu topp Yàlla. Serigne Cheikh xam gu mu xamoon jamono ak jekku ko moo waral këram yooyu nga xam ne fu mu fi mas a nekk, fu mel ni Colobane tey, loolee rek la daan tëral. Ba tey ku ñëw xam ne liggéey bu mu liggéeyoon teg ko ci lislaam ak liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, sunu borom defal na ko tey. Kon nag sant Yàlla, li muy sant Yàlla mooy yoonu murit ni mu toll ak jëwriñ yi ak kilifa yi ak ni yoon wi demee, Yàlla taw féexale Serigne Cheikh Ndigal, ñu jox ko liggéey bii nga xam ne ka ko sampoon mooy Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Te it nekkul ku tuuti, nekkul ku ñuy présenté ci lislaam. Na mu toll woon nag ci diine ak ngor ak dëggu ak jom ak taalibe ak fit wu rëy ak tabe. Dégg naa ci làmmiñ Serigne Cheikh Ndigal mu ne Serigne Cheikh Mbacke moo di tab, ndax kuy maye ba may koo xamul, maye loo xamul. Nit da daan dikk fii jibaam ci moom rek, muy sëq ci jibaam jox la lu ca nekk di yëkki jox la. Kookee nag suñu waree liggéeyaat barabam foo xam ne kërug dalluwaay la, kërug barkeel la, ni ma ko waxee, jàngale ko, wane ko, wane passeefam ak dëggoom ak taalibeem, kuñ ci woo rek war ngaa mën a wuyu.
War ngaa mën a wuyu si, ndeysaan. Waaye jaaraama Serigne Moustapha Ndiaye ci kóllëre gi nga xamante ni moom la sàmm. Ñoom alquran rek la ñuy doxee. Alquran moo ñuy jàngaloon wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Ca mel na ni mu ngi koy doxal bu wër a wër digganteem ak Serigne Cheikh Ndigal Fall. Di ñaan sunu borom yàggal leen loolu te ñu ànd ak wér. Di ziar bu baax a baax, ni ma ko waxee sànq rek, rek Serigne Cheikh Ndigal yu baax yi nga xamante ni dañoo ànd ak moom liggéey bi. Serigne Cheikh Mbacke Anta Ngunda, waaye it Serigne Assane, kaddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko ca jotaay bu am solo boobee.
Sëñ Moustapha Bousso ñaan bi nga xam ne fu sëñ Cheikh génn, boo ñëwee ci kër gi, day mel ne sëñ Cheikh fu génn génn kër gi.
mu ngoog Maa la wax lii.
Lépp lu war ci yow dana ko def.
Est-ce que
Moo tax daal sëñ bi toppee mooy lépp.
Moo am solo. Yàlla na ci sunu borom xiirtal. Ñu ànd ak waa régie kon teewlu élément boobu te dellu si waat incha allah.
Waaw, waañ bi moom dañ fi fekk suñuy magum taalibe. Waaw, ñu yàgg ñu tàggat ci lii, ku mel ni Baye Iba Diop moom moo ko daan taxaw. Waaw, moom moo ñu jàngal daal. Waaw, saa suñu xëyee daal moom, waaw, la ca war rek ñu ne ci, comme nam ñu ko jàngalee woon rek ñu ne ci. Waaw, ci lépp rek ñu tënku ci kaw ndigal rek. Waaw, seetlu yaanj ak lu rafet rek ñu di ko def. Jaajëf.
Kon ñëpp ñu ngi ànd tënku ci ndigalu sëñ bi, amuñu fi benn problème ci waañ bi, ndax xol yi boole ànd nañu, ndax jëf kenn la ñuy jëfal, amul différence, waañ yëpp benn la, ndax ku baax ki la ñuy liggéeyal. Waaw, kon nag amuñu ci benn problème. Waaw, bu ñu xëyee, bu ñu defee ndekki ba pare, ñiy def ñiy togg ndekki yi ñu ngi à part, ñiy togg añ yi ñu ngi à part. Léegi bu ñu xëyee, ñi kii moo jiite waañu ndongo yi, ñun ñoo yore waañu sëriñ si. Waaw, bu ñu xëyee dañuy, waaw, bu ñu xëyee ku nekk xam nga li sawaar rek nga boo xëyee nekk ci.
Amuñu kenn ku dul borom ndigal. Ñu koy sant nag Fall yaaram, di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér, ak taalibe yeeg ñëpp, ak mboolem ku ñu àndal liggéey bi. Di santaat sëñ Cheikh Ndigal bu wér a wér a wér, ndax lii lépp Fall ma dégg moom la. Ndax bu ñu demee tey ba sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di ñu liggéeyloo, dañ ciy sant. Tey bu ñu waxoon jaay leen seeni kër sax, ñu jaay ko ñëw def fi, ndax ñun amuñu ku dul sëñ Touba ak Cheikh Ibra. Ndax ku moomul sa bopp moomoo sa dara, te ñun moomuñu suñu bopp. Sëñ Cheikh Ndigal rek a ñu moom, te ku xool ci moom doo bëgg dara lu dul loo am rek def ko ci liggéeyu sëñ Cheikh ci Gaynde Fatma bi, ndax loolu rek la ñuy sàkku. Di ko ñaanal ak Fall yaaram fan wu gudd wu ànd ak wér, ak mboolem ku taxaw ci liggéey bi, ak mboolem ko am yéene taxaw ci liggéey bi. Ku ci def saw ñaq Yàlla boo ko ñàkkati mukk, ak wér geeg lépp ci barke sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Sant nañu ñëpp nag.
Sant sëñ Cheikh Fall Baye Góor bu baax, moom mi ñu boole ci biir kër gi. Ñu koy sant bu baax, di sant sëñ Cheikh Roqee, ndax as gor la, ab jullit la, ku nangoo liggéey la, waaw, ku baax la, ñi ma njaboot. Kon nag ñu ngi ko sant bu baax, ñu ngi ko sant Yàlla bu baax, di ko sant, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaan suñu borom eggale liggéey bi ci jàmm, di ñaan tamit ñun ñëpp taaliba yi ak sëñ ñëpp am jàmm. Barke sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Borom ndigal Fall may nu la dul nangoot, yaa di saabu nga niil gàkk jaam ñi jaaxalu la, leeru bàyyi góor ñi maam Seex Ndigal Fall fa jalaajoy.
Ndax liggéey bii nga xam moom la ñuy liggéey, ñun dañ ci am ak cant. Lañ ciy sant mooy ab Baay Faal bu toogee lu yàgg te kenn sant ko, daa war a tiit ci boppam. Kon bu nu sëriñ bi woo sant nu, sant sëñ Cheikh Ndigal mu woonu sant nu liggéey, sunu xel daa dal, sunu yaakaar gën a dolli ko baax a baax a baax a baax. Di ñaan mu yàgg fi lool ak njaboot gi. Ñi nga gis ñoo nekk ci waañ wi, ñi ay soxnaam lañu, Ñi ay taalibeem lañu, jëwriñ waañ waa ngi nii di Ndaraw Jéey, ànd ak soxna yi, ñi ay soxnaam, soxna yi sëñ bi ak taalibe yi sëñ bi, ñoom ñëpp ñu ànd ci liggéey bi. Liggéey nañ ko ni ñu war a liggéey, maçon yaa ngi liggéey, ferrailleur yaa ngi liggéey, kenn desut. Mboolem ku taalib sëñ bi la, kenn ku la nga mën yaa nga ci nekk di dox. Kon danoo sant Yàlla bu baax, sant ñëpp, ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi. Yéen waa Lamp Fall nu ñaanal leen ngeen yàgg fi lool te wér.
Ñun ay Baye Fall lañ, te li mu wax rek, Baye Fall ñun ndigal rek moom lañ moo ñu ñor. Fu ndigal yëngatoo rek amatuñu benn soxla du ndigal, loolu dafa jeex. Te dañuy yàkkamti it mu jeex ba ñu jox ñu beneen. Te ndigal lii nag dafa nekk ndigal loo xam ne lii lu kawee suñu jot la. Ndax ndigalu lan la? Ndigalu sëñ Touba mu jëm ci Cheikh Ibra. Kër gi nga xam ne sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma nga xam ne moom la ku tedd ki rafaatale woon gaynde ga. Kon liggéey bi képp ku ko fekkee, def si sa ñaq, def si sa coono, doo ko réccu mukk. Ñun nag lii rek ñu ñor, ñu ngi woo nag ñëpp, taalibe yëpp ñu ñëw ci ndigal li, ndax ndigal kat moo ñuy yóbbu fu ñu egg, fu ne ndigal la ñu fa yóbbu. Ñu ngi sant Yàlla, di gërëm ñëpp, di gërëm nag suñu sang bu tedd bi, sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Sëñ Cheikh Ndigal Fall, soxnaa mi sax këram amul yaafus, kër sëñ Cheikh Ndigal yaafus newu fi, jigéen ñi sax ay góor Yàlla lañ. Kon nag nañ gën a dëgg tax defaraat laxasaay yi, taxawaat bu baax, xam ne ñun ndigal rek a ñu ñor, moom rek la ñuy déglu, ndax saa ñu ko gëjee dégg dal di tawat, kon saa ñu ko dégg.
Jërëjëf, ndeysaan, kàddu yi kii mujjee wax noonu, soxna Aminta Diagne, ñu ngi koy ziar.
Aminta Ndiaye Malick.
Aminta Ndiaye Malick, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, suñu yaay Aminta Ndiaye Malick ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Ndigal ca nekkoon ci waañ wi. Xam ngeen ni it ñi nekk si waaro moom, ñi si waañ wi, ñu ngi leen di taxaw bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, si nosin wu am solo. Di leen jaajëfal bu baax a baax si kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati nañ ko. Xam naa ne dañuy àndaat ak waa régie rek dem teewlu ni ñu ko waxee woon sànq, Serigne Cheikh Mbacké Anta Ngunda ak Serigne Assane Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye góor, si kaddu yi am solo yi ak seen taxawaay ci ginnaaw seen mag ju tedd ji, seen mag ju baax ji, Serigne Cheikh Ndigal Fall. Lu mën di woote ñu ànd ak moom ci loolee nga xamante ni Serigne Cheikh Mbacké Anta Ngunda sax mooy jëwriñu liggéey bi. Kon ñu teewlu seeni kaddu te dellu si waat.
Jégalu nag kàddu yi nii jàllale leen tan toog ñoom sama kilifa yi.
Sëriñ bi nee na maa ngi jégalu kaddu yi te fekk samay kilifa toog.
Waaye nag da di bu la dénkee.
Waaye da di buñ la dénkee.
Du ñàkk nga mën nga jàllale ay kaddu.
Du mën a ñàkk nga jàllale ay kaddu.
Loolu lañu Yàlla nattoo.
Nee na loolu la ñu Yàlla nattoo.
Ñu ngi koy jégalu baax a baax.
Kon ñu ngi koy jégalu bu baax a baax.
Di sant tamit ñi ñu booleel.
Di sant it ñii nu sëriñ bi booleel.
Sëñ Modou Fall mi.
Muy Baye Modou Fall mii.
Ak sëñ El Hadj Diagne mi.
Ak sëñ El Hadj Diagne mii.
Ñuy waa Ndakaaru.
Ñuy waa Ndakaaru.
Nekkal fi sëriñ bi.
Nekkal fi sëriñ bi.
Sëriñ bi boole ñoo ñoom.
Sëriñ bi boole noog ñoom.
Muy liggéey bii tey.
Muy liggéey bii tey.
Ñu leen sant bu baax.
Ñu leen di sant bu baax.
Sant suñu rakk yi ñu bokkal sëñ Cheikh Fall.
Di sant sunu rakk yi nu bokkal sëñ Cheikh Fall.
Tàmbalee ko sëñ Moustapha Fall mi.
Tàmbalee ko sëñ Aline Fall mii.
Sëñ Moussa.
Ak sëñ Moussa.
Ak sëñ Mourtala.
Ak sëñ Mourtala.
Sant sëñ Mbacke Fall Ngonda tamit bu baax.
Di sant sëriñ Mbacke Fall Ngonda bu baax a baax.
Ñu boole liggéey bi.
Moom la ñu sëriñ bi boole liggéey bi.
Sant sëñ Moussa Abdourahmane.
Di sant sëñ Moussa Abdourahmane mii toog.
Yàlla dogal mu wootoon mbooloom.
Te Yàlla dogal mu woote woon mbooloom.
Ñu daje ak moom tey.
Ngir ñu daje feek moom tey.
Ñu doon jébbale ay addiyam.
Mu ñëwoon doon jébbale ay addiyam.
Waaw, te jébbal na ko nag.
Te jébbale na ko ba noppi.
Ñu ngi koy sant bu baax.
Kon sëñ Moussa, jërëjëf Fall.
Waaw, di sant tamit mboolem waa Dakar yëpp nag.
Di sant mboolem waa Ndakaaru yëpp nag.
Murid yi nga xam ne.
Murit yi nga xam ne.
Seen lépp doon ko bàyyi.
Seen lépp dañ koo bàyyi.
Jëm sëriñ bi.
Ngir jëmmi sëriñ bi.
Keroog bi ñu woote liggéey beeg léegi.
Keroog bi nu wootee liggéey bi ak tey.
Amuñu guddi.
Amuñu guddi. Amuñu bëccëg.
Ak seen wërsëg.
Ak seen wërsëg.
Ak seen doole.
Ak seen doole. Ak seen ñaq.
Lépp Bëgg seen bopp dara nag.
Lépp rek ñu indi ko jox ko sëriñ bi. Bëgguñu seen bopp dara nag.
Sëriñ bi waxoon ne bu nu wàcc.
Ne sëñ bi waxoon ne bu nu wàcc.
Duñ wàcc mukk.
Duñ wàcc mukk.
Dañ faatu rek.
Dañ ci ne ba faatu rek. Waaye duñ wàcc.
Xam naa ne parce que boobu mu nekk ci ñoom.
Xam naa ne passé boobu moo ne ci ñoom. Ndax loolu la ñuy doxee.
Kon nag ñu leen sant bu baax.
Kon ñu leen di sant bu baax a baax.
Di soññeewaat nag.
Du soññeewaat nag.
Da di soññ mënta ñàkk.
Da di soññee mënta ñàkk.
Waaye nag ñu ngi ci waar wi.
Waaye nag ñu ngi ci waar wi.
Kon nag waa góor rek la leen di wax.
Kon nag waaw góor rek lañ leen di wax.
Soññee bu baax.
Ñu ngi leen di soññee bu baax.
Di wax ne kon li ma waxoon ci kër gi rek.
Di wax rek li ñu waxoon ci kër gii.
Day kër goo xam ne.
Day kër goo xam ni.
Day kër yi jiitu Ndakaaru.
Day kër yi jiitu ci Ndakaaru.
Xet li murid yi.
Day xettali murid yi.
Nga gis ñoo xam dañ naan seen njàng day egg fi ñu war a ñëw fii.
Daa am ñoo xam ne seenum njàng masaan yëg si ba fii.
Fii la ñuy ñëw egg
Ci kër gii la ñuy ñëw.
Ku sa bët ma xonq it.
Ku sa bët masa xonq it.
Fekk sëñ Seex it.
Fekk fi sëñ Seex it.
La nga bëgg sama borom defal.
La nga bëggoon sa borom defal la ko.
Kon nag sama borom baaxee sëriñ bi.
Kon bu sa borom baaxee sëñ Seex Ndigal.
Liggéey bi teg ci loxoom.
Liggéey bi ñu teg ko ci loxoom.
Ñu dénkaat ñu ko.
Ñu ñëw ñu dénkaan nu ko.
Dañuy sant Yàlla bu baax.
Kon dañuy sant Yàlla bu baax. Di sant sëriñ bi bu baax.
Tey wax nag.
Tey wax ni.
Nan teg suñu laxasaay bu baax.
Nan feddali sunu laxasaay bu baax a baax.
Bëgg suñu bopp dara.
Bañ a bëgg ci sunu bopp dara.
Lu dul li sëriñ bëgg rek.
Lu dul li sëriñ bi bëgg rek.
Sëriñ bi nag li mu bëgg mooy.
Sëriñ bi li mu bëgg nag.
Kër gi egg.
Mooy kër gi yegg.
Na mu ko bëggee.
Na mu ko bëggee rek.
Na ko Sëñ Moussa bëggee.
Na ko Sëñ Moussa bëggee.
Jébal ko caabi yi.
Ba keroog nu jébbale caabi yi.
Loolu mooy bëggu sëriñ bi.
Ne loolu mooy bëggug sëriñ bi.
Ñu amuñu benn bëgg-bëgg.
Kon nag noonu amatuñu benn bëgg-bëgg lu dul li sëñ bi bëgg rek.
Sunu doole.
Sunu doole.
Sunu wërsëg.
Ak sunu wërsëg.
Ak sunu temps yëpp.
Ak sunu temps lépp.
Nañ ko yoon def ci li sëñ bëgg.
Jox nañ ko comme ni sëñ Tuubaa defoon ci yonent bi rek, mooy li sëñ bi bëgg.
Waaw, def nañ, jox nañ ko.
Nee na jox nañ sëriñ bi sunu lépp.
Te duñ ci dellu gannaaw.
Te nee na jox nañ ko sunu lépp te duñ dellu gannaaw.
Loolu lañ fas yéene nekk.
Loolu leen fas yéene nekk ci ginnaaw sëñ Cheikh Ndigal.
Yi ñu sëñ bi booleel nag.
Ak murid yi ñu sëriñ bi booleel.
Loolu nag ñu leen koy xamal bu baax.
Loolu nag nu ngi leen koy xamal bu baax a baax.
Ñu leen soññi.
Nee na murid yi nag nu ngi leen di soññ.
Waaye ñi ngi def li war a def.
Waaye ñu ngi def li ñu war a def.
Joxe nañ seen doole.
Joxe nañ seen doole.
Ñu ngi joxe seen wërsëg.
Ñu ngi joxe seen wërsëg.
Nag jërëjëf leen.
Kon nag murid yi jërë ngeen jëf.
Kanam waaw góor.
Ne kon nag waaw leen góor.
Tey nag bisimilah ak ci kanam rek.
Kon nag sëñ Cheikh Mbacke neen acca ca kanam rek.
Fas yéene takk sunu Sëñ bëgg rek.
Nu fas yéene takk suñu laxasaay. Lu ko sëñ bi bëgg rek.
Loolu moom.
Loolu moom.
Dañ ko ci jàllale.
Nee na ne waxoon dañ ko ci jàllale.
Sëñ Assane eggale ko.
Bu ko defee li ci des sëñ Assane yeggale ko.
Waaw, ñun suñu bëgg daal mooy bëgg sëriñ bi.
Sunu bëgg daal mooy bëgg sëriñ bi rek.
Sëñ moom li mu bëgg mooy liggéey bi egg
Te sëñ bi li mu bëgg mooy liggéey bi yegg rek. Kon nag lépp mooy sëriñ bi rek.
Lépp jox nañ ko sëriñ bi.
Kon lépp jox nañ ko sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Ndokk nag bi nga xamee ni lii nuy sonn lu am njëriñ la tey jii ak ëllëg. Kon nag nañ koy ñaanal ñoom ñi nga xam ne ñoom ak sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ Aliou ak Baye Modou Fall, ñoom la sëriñ bi jox liggéey bi ñu toog fi. Ñun ñi ci des ñëpp sëriñ bi mënoon na leen fee toogloo, te bu boobaa kon bu baax ñëpp dañ fiy toog, ndax kat ndax moom dara feesul bëtam lu dul lu baax. Kon nag Fall yàlla na ci am ndam loo xam ni murit bu ne bu aju ci moom bu ne baa mu ci ma ca teew baa mu sa ma sa teew fii dañ naa la ma nga nee. Loolu nag ab cër la. Kon nan góorgóorluwaat te laxasaayuwaat.
Buñ sañoon bis bu ne.
Buñ sañoon bés bu ne ñu ñëw fi, ndax ñoom ñii ko jiite Doy nañ ñu.
doy nañ ñu. Niñ doyee sëñ bi.
Niñ doyee sëñ bi.
Kon ñu ngi leen di sant.
Kon ñu ngi leen di sant.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Di leen ñaanal.
Di leen ñaanal.
Waxi sëñ Cheikh Mbacke ji.
Waxi sëñ Cheikh Mbacke ji.
Dafa riis lool.
Dafa riche lool. Waaye daanaka Kuñ ci ne teg ci dara.
kuñ ci ne teg ci dara. Da ngay làmbuloo ci teg.
Da ngay làmbuloo ci teg.
Waaye lu ko gën a fort mënees ko.
Waaye li sëñ Cheikh Mbacke wax li ko gën a for amul.
Kon nag.
Kon nag yéen ñi fi teew nag sant nañu, gërëm nañ, Di ñaan daal.
di ñaan daal. Yàlla na sëñ bi gën a am ndam ci.
Yàlla na sëñ bi gën a am ndam ci liggéey bi.
Bañ jox ko yeneen.
Bañ jox ko yeneen ndam ba yooyee jeex. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi sant ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf, jërëjëf. Di ziaraat bu baax a baax ñi nga xëy ni ñoom ak Serigne Cheikh Ndigal ñoo bokk lépp te ànd ak moom ci liggéey bu rëy bi. Di leen ziaraat bu baax a baax si kaddu yi am solo yi. Serigne Cheikh borom Ndigal Fall, comme liggéey baa ngoog di liggéey bu rëy bii nga xamante ni sëriñam di xaritam di léppam Serigne Moustapha Ndiagne moo koy liggéeyloo fii si kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma gi nga xamante ni dégg nga sëñ Moustapha Seck ni mu ko waxee di këruk barkeelu, ndax nag kër la goo xamante ni sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dakaa defoon di ci liggéeyal Serigne Touba ci muritu Serigne Touba yi. Serigne Cheikh borom Ndigal, liggéey bu rëy bii nga xamante ni li siy dem si ay doomi million, suñu amoon ndigal dinañ leen ko wax, nga xamante ni xaalis bu baree la. Jëmm ji liggéey lii, bëggoon nañ xam lenn ci moom. Xam naa luy jafe lay doon nag, kan mooy Serigne Cheikh Ndigal?
Est-ce que bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Aliou Badara, ah waaw, rëy na lool. Waaye Serigne Cheikh Ndigal daal mooy as gor, murit, ab taalibe ku gëm yàlla te nangu dogalu yàlla, am tawhid lool, amuk taalibe, mooy sëñ Cheikh Ndigal. Sëñ Cheikh Ndigal jëfi taalibe rek moo ne ci moom, waaye mu ngi feeñ ci 1953 ci la sëriñ bi feeñ, muy atum sëñ Modou Baara. Sëñ Modou Baara 1952 ca la dem. Sëriñ Cheikh Ndigal feeñ, yàlla dogal ñu teg ko ci loxoy góor yàlla yoo xam ne suñ ci limee lii rek doy na sëkk ci ne sëriñ Cheikh Ndigal fi mu jaar, jaar na fi doomi soxna war a jaar. Sëriñ Cheikh Baye góor ko jur. Bi yàlla dogalee loola am, jàng na alxuraan, ñu ngi ko njëkk a jox sëñ Mor Beyti Njaay fee ca Kalsaan Njaay ci Njambur. Fa la jàng alxuraan.
Ca rafetle alxuraan lool sax.
Waaw. Sëñ Cheikh Ndigal moom bind moo ko dax ku yàlla bind. Te yéen dégg ngeen ci seenu làmmiñ sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallu nee na bañ nekkee ci daara ja kaamilu sëñ Cheikh Fall Baye góor daana ci jàng bind.
Dëgg la.
Doomi sëñ Falloo ko wax de.
Moo nu ko wax kenn.
Waaw.
Serigne Cheikh Ndigal nag jàng na ko, xool yaxu bindam rek xam ne mën na alxuraan.
Lool sax.
Ci 6 at ci la mën alxuraan, wattu ko, mokkal ko, mën koo tari, mën koo bind.
Te dégg arab lool.
Hee, kàngam la. Ilimaan yi nekk Touba day diggante Touba ak Njaareem, ku fi nekk di borom xam-xam xam nga Serigne Cheikh Ndigal. Yàlla miy dogal dogal ca dogalam ya, Serigne Cheikh Mbacke mii nuy wax yar ko, def ci moom diine ak dëggu akuk taalibe.
Gaynde Fatma.
Mu daj coono boo xam ne lépp ngir mu baax te jag ëllëg rek la ko waajuram ma bëggaloon Serigne Cheikh Fall.
Wér na.
Waaye kàngam juré jooju ñuy wax Serigne Abibou Mbacke jàngal na Serigne Cheikh Fall borom digal. Serigne Abibou yàlla dimbalee na ko mu jàngale bàyyi, jàngale doom, jàngale sët. Serigne Abibou mooy borom xam-xam bu rëy ba. Te su ma waxee lool rek, kàngami Tuubaa yu mag yëpp jaar nañ ci loxoom. Serigne Cheikh Ndigal jaar na ci loxoom. Jaar na ci loxoom Serigne Cheikh Fall Xattaaba. Waaw. Dégg nga de, mu am ngërëm ci Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, dellu ci waajuram. Waaye nag diggante boobu nag diggante bu yàgg la, mat na 25 wala 27. Sëñ bi nekk ci jàng ak xamlu ak tarbiya. Waaw, dégg naa ci moom wala ci mag ñi ñu wax ne sëñ Cheikh day, sëñ Cheikh Mbacke daana ko def looloo xam ne lépp bëgg mu baax rek, ndax fa mu nekkoon ci wàllam ci keesam daana ko ceg ci bunt boo xam ne sëñ bi saa bu génnee ci keesam day jaar ci sëñ Cheikh Ndigal, daal di koy fëgg tànkam ne ko: "Cheikh, jógal jàng alxuraan." Nee na sama ñàkki nelaw ci loolu laa ko jëlee. Du nelaw guddi, nelaw bëccëg. Sëriñ Cheikh Ndigal xam gu mu xam nag ne adduna liggéeyal yàlla ak sakku ngërëmal yàlla moo nu fi indi. Gannaaw bu ma feeñee ci waajuram yu baax yooyu nga xam ne jaaral nañ ko fañ ko war a jaarale, daa wëlbatikuwaat nag sakku ji ngërëm.
Ak gëstu bi nag.
Ku bari xam-xam la sëñ Cheikh Ndigal.
Waaw, xam-xam bi yéem na ma lool man.
Daara ji.
Waaw.
Mag ñi rëccaguñ ko.
Waaw.
Daw na def bataas.
Waaw.
Nettali de.
Waaw.
Te da bay daw dëggee ñoom.
Waaw.
Xuja Mesere.
Waaw.
Bay Mour Bey. Bay Mour Mbay Isaa ñoom. Ñoo ko daan nettali ci Cheikh Ibra sa maam nee na nangam. Ci lu wér la toog.
Waaw, maa la wax léegi.
Ba fi ñu toll nii nag jógu ci. Ba fi ñu toll jógu ci. Képp ku mu xam ne xam nga ci maam Cheikh Ibra loo ko war a wax, loo ko mën a wax. Tey mag moo xam ne maam Cheikh Ibra la yar, baa ku Cheikh Ibra yar moo la yar. Sëñ Cheikh Ndigal rusulaat dëkk noppam bi di la déglu.
Doy na sëkk ma la bàyyi Cheikh Tall Gallo.
Waaw.
Sëñ Cheikh Ndigal la ko waajal, moo ko denc.
Alhamdulilah.
Wàcce liggéey moo ko jël si yaay da Te dooy Cheikh Tall Gallo.
Yaay da Tall doomam. Ñu koy ziar bu baax, dëgg la.
Moo na ko wax.
Sëñ Cheikh Ndigal.
Cheikh Tall moo daan toggal Cheikh Ibra. Ci loxol boppam.
Ndeysaan.
Cheikh Tall Gallo, waaw.
Alhamdulilah, waa Baye Cheikh Tall Gallo.
Waaw, te li may wax nii sëñ Cheikh Ndigal la ko taxaw.
Ndeysaan.
Loolu yaay da Tall nu ko wax. Nee na keroog ba mu wàccee, sëñ Cheikh ko jël si fi yóbbu ko Touba denc.
Alhamdulilah.
Te Cheikh Tall dund na lu mat 137 ans.
Waaw, guddoon na fan lool.
Ci.
37.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Cheikh Ibrahima ne ko sa néegu ndey gàtt na fa loolu waaye doo ci bokk.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf.
Wéer.
Sëñ Cheikh Ndigal day koo xam ne gannaaw fi mu jaar ci tënk ba dellu soit ci loxol waajuram sëñ Cheikh Fall Baye góor. Sëñ Cheikh Fall ku mu yar nga yaru, ku mu xamal nga xam. Sëñ Cheikh Fall ku mu gindi nga gindiku. Sëñ Cheikh Ndigal nii mu mel, maanaam ndimbalul yàlla la, waaye nangu ab yar la, nangu ak taalibe la, te yàlla dogal ci moom ñu jaarale ko fañ ko war a jaarale.
Waaw, ku fonk liggéey la.
Sëñ Cheikh Ndigal li sëñ Cheikh Fall Baye góor bàyyi ci ay tool, fu mel ni Daaru Fall, fu mel ni Touba Fall, dégg nga, ak fu mel ni Jam Welli, dégg nga, fële ca Mbar, ak toolam yee Cheikh Modou Moussa Fall bàyyi woon ca Mboro.
liggéey la.
Loola lépp sëñ Cheikh Ndigal gis na ko. Serigne Cheikh Fall daan liggéey, mu xam ne que ñii fañ jaaroon ba am ngërëmul yàlla fi laa war a jaar. Lu Serigne Cheikh Fall Baye góor bàyyi woon juróom, sëñ Cheikh Ndigal yóbbu na ko 15.
Waaw góor, dëgg la de.
Xaw ma fenn ci réew mi, li tàmbalee Thiès ba keroog ngay dem Casamance, baa nga dem Saint-Louis, xaw ma foo xam ne sëriñ bi sàkku fay tool dafa liggéeyal yàlla.
Dugguma la de, waaye sas suñ ko mas a sas.
Waaw.
Mun a gars yi waajtee ndax xam naa sama sas.
Dëgg la.
Mooy fa gën a métti, fa gën a ruqe.
Dëgg la.
Waaye bu ma jeexalee ñibbi.
Dëgg la.
Ma jeexalee ñibbi.
Dëgg la.
Koo mag yeneen ak yeneen yu ci bëri, loolu am nañ ci firnde. Li gën a yéeme nag mooy fu sëñ Modou Moussa Fall defoon dóor dóor, sëñ Cheikh Fall ñëw bardaas ko. Sëñ Cheikh Ndigal bàddi na ko tabax ko.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Wéyal.
Te it ay tegginam may na ko barab buñ ne fii kat Serigne Cheikh Fall Baye góor mas na koo dëkke, dana ko defar ba mu baax, waaye dana wut kër teg ci wetam ngir dolli la sëñ Cheikh Fall Baye góor bàyyi woon. Tool yi li tàmbalee Thiès nee naa la, jàllal ci Louga, jàllal ci Ndar, demal ba Ross Béthio, demal ba Anambé, demal ba Casamance fi ñuy wax Tanaaf, Demal ba Kolda, fi ñuy wax PK 12, fépp foo xam ne daal Yàlla dogal na Serigne Cheikh Fall Ndigal xam ne fii bu ci bayee sunu borom defal ko ci barke, def na loolu. Fii ñuy wax route des Niayes, tàmbalil fii ci Gorom, demal daaray Mbët, demal daaray Beeñ, demal Gorom, demal Noto Guy Jama, fépp foofu mën a dem Serigne Cheikh Ndigal xal na àll bi def ko ay tool di ko bayee. Loola nag mooy xam gu mu xam ne suuf mooy gànjar wa nga xam ne Cheikh Ibra Fall lu mu am ci la ko amee.
Te fu mu xamoon na maamam Cheikh Ibra Fall it mas na faa teg tànkam.
Fépp.
Teg na fa tànkam.
Waaw, fépp nag.
Waaw.
Waaw, fépp.
Fu mu xam ne sëñ Modou Moustapha Fall mas na faa teg tànkam, teg na fa tànkam. Te it lijjanti na lu baree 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 bari ci mbiri Cheikh Ibra ak sëñ Modou Moustapha Fall.
Maamam ñor la.
Ngir bëgg ndonu lu tegu ci loxol njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ne bi dara du sànku.
Dëgg la.
Benn ci archive yi fi Cheikh Ibra bàyyi.
Loolu dëgg la moom.
Benn ci li fi sëñ Modou Moustapha Fall bàyyi.
Loolu dëgg la moom.
Benn ci li daan bàyyi ko ci sëñ Touba di ñëw fi Cheikh Ibra. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci ay bagages moo tax ba nun nu man laa wax ne la teg nañ sunu bët ci li fi Cheikh Ibra bàyyi.
Alhamdulilah.
Teg nañ sunu bët ci jeexitali sëñ Modou Moustapha Fall.
Alhamdulilah.
Teg nañ sunu bët ci barab yoo xam ne Cheikh Ibra tegoon na fa tànkam. Teg nañ sunu bët ci loo xam ne Cheikh Ibra laaloon na ko. Loolu moom amul.
Moom kay nee naa la.
Ñu koy ñaan, waaw.
Sëñ yow sëñ Mamour Mooy Cheikh Ibra Fall mu sotti.
bàyyi ko fi bu baax.
Billaahi wallaahi tallaahi, sëñ Cheikh Ndigal Cheikh Ibra Fall la.
Comme cër si maam.
Sëriñ Cheikh Ndigal Cheikh Ibra Fall mu sotti la. Ndax li nga wax léegi doguma la. Waaye ku bëgg a gis lu Cheikh Ibra Fall bàyyi ciw dàll, ba mbubb, ba dollu xasida, ba kam alxuraan, ba bitiri daam saan yooyu nga xam ne.
Daam saan yi, waaw.
Waaw, Sëriñ Tuubaa masana ñaan.
Waaw.
Jël suuf jox Cheikh Ibra Fall, ci bitiri la koy denc.
Waaw.
Ak booli àndaar yi.
Waaw.
Yi nga xam ne ndab yu sell yooyu. Ba tey boo demee fekk fa lu mat suuf su bari, xeetu suuf yu ne.
Waaw.
Suuf su xonq, suuf su weex, suuf su digg doom, suuf su mel nu ne. Sëriñ Tuubaa ñun lay ko ba mu nooy, waaye ñaanuk Sëriñ Tuubaa ni ci biir, Cheikh Ibra Fall def ko ci ay ndab.
Waaw.
Ku bëgg a gis téeñ ñi nga xam ne maam Cheikh Ibra moom la daan liggéeyal Sëriñ Tuubaa di ci teg ndab yi.
Daan ko téeñoo.
Boo demee Njaareem fekk ko fa, Sëriñ Cheikh Ndigal ko yor tey. Waaw, ba xam nga ne kurus yooyu muy ràngoo du kurus yi neen.
Ah di.
Waaw, am na loo xam ne nag du waxi. Waaw, waaye daal xam naa ni Jeexiti maam Cheikh Ibra ku lamb Sëriñ Cheikh Ndigal daj ko.
fi am pénc la. Waaw, loolu wér na moom.
Boo demee bésub Tabaski, gis nga noonu muy solo indi Cheikh Ibra Fall, mbubbum Cheikh Ibra Fall lay sol, kaal ak Sëriñ Abdou Lahat, dégg nga de, jaay si Sëriñ Mourou Moustapha Fall, dox wutali fa ñu jullee it.
Yàlla na ko suñu borom gën a sàmm.
Cheikh Ibra la.
Waaw, Cheikh Ibra la.
Yàlla na ko maamam gën a teg loxo. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni kon jëmm jooju ñuy waxtaane, ci lépp ngeen dégg ci moom, lu bare daje si moom, macha Allah. Ci wàllu juddu gu rafet gi, ci wàllu xam-xam bi. Man xam-xamam daf maa yëm lool. Sëñ Mamour dañoo toog ak moom ay yoon. Li gars yi di xam dafa xam lu ko raw. Maam du moroomu gars yi, moo fi raw. Laay wax.
Téere yi gars yi Maanaam da koo peeg ba pare.
Loolu moom lu bir lañ si am. Waaw, lu bir lañ si am daal.
Toog ci. Waaye jël jëf nag.
Dëgg la.
Muy aw yoonam. Xam nga danaa la wax leen. Cheikh Ibra dane ku bëggul lu may lu baax, fu lu baax nekk mu ñor la. Waaye ku bëggul lu may àddina, boo sañoon àddina fi yow rek la yëngu.
Dëgg la, wér na.
Waaye fu lu baax nekk ñor na sëñ Cheikh Fall Ndigal.
Ak wér.
Day xeeñtu, day xeeñtu.
Daa bëgg lu baax.
Cheikh Ibra ak liggéeyub Cheikh Ibra, mbirum Cheikh Ibra Fall, dama la wax ne la moo ñu nettali ci làmmiñam nga wàcc na ci aéroport boo xam ne ci États-Unis, dafa fekk photo maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñu affiché.
Waaw, c'est ça, dëgg la de.
Loolu teg na ci bëtam. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Fu ne dem na ko, fu ne dem na fa si àdduna bi.
Waaw, fépp rek.
Te lépp ngir yaatal liggéey.
Te ma wax la Xam nga li ma gën a yéem jamono yi confinement bi amee, nga xam ne dara doxul, lépp a taxaw.
Cinq continents yëpp dajal na ko. Waaw.
Problème mu xaalis am lépp.
Waaw.
Mu jóge ci àll ba, te boobu ay weer la def ci àll bi.
Waaw.
Nee naa la koroog bi ñuy def reportage ci ndog yi laa ne kenn du sëñ Cheikh Fall Ndigal, xoolal. Ndax maa ngi gis image yi gars yi di ko yónnee, maa ngi koy xool. Ba ci xutba ba mu fa def ca Korite ga yëpp.
Waaw.
Nee na ma ne leen fëlee nga dox, fii nga dox. Ndog yi saa su ne.
Fépp dox.
Waaye man kay bu ma oto yi romb bu nu kër sëñ Touba gi kay, xam man kër sëñ Cheikh jëmm laa àndal. Su ma ñëwee oto yi bu ñu may romb di wàññi ko sama kanam la. Maa ngi gis oto bi romb di ñëw. Ma ne fii nga dox, fee nga dox. Li gën a yéeme nag mooy mu jóge ca àll ba. Bi mu ñëwee fi mu njëkk na cëpp mooy daaray maam Cheikh Ibrahima Fall ji waa jës moom di liggéey sati Cheikh Ibrahima Fall.
Barki sëñ Touba.
Lim ba mu leen jox ci xaalis sëñ moo ko tudd.
Li mu def nag ci jumaay sëñ Touba ji, képp kuy ilimaan baa nga am ndombok tànk ci lislaam ci biir Touba, enveloppe am yaa ngi daw ci biir koor gi.
Ah
Tubaarkàlla.
Ba ci koor gi.
Waaye bu dee bul na biir koor gi da nga naan fajar gu jot rek.
Barki sëñ Touba.
Fajar gu jot.
Waaw.
Loolu moom ñi julli si jumaa xam nañ ci Ci loo xam ne dee su ko wax ci
Xam nañ ci dara.
Confinement bi xam nga lu mu mujj wax. Man daal ñi ma yërëm mooy ñi ma daan fekk ci biir Touba ma di leen dimbali ci koor gi.
Ndeysaan.
Laa xamul fu may jaar ba dimbali leen.
Allahu akbar.
Même dama la wax ne même bu dul koor, fajar gu jot Ci jumaa ji.
Waaw.
Ndeysaan.
Loolu moom ñiy dem jumaa ji fajar xam nañ ci dara.
Jërëjëf sëñ Mamour.
Mais fi ñu bëri dañ naan sëñ baa ngi julli ji, fekk ne sëñ bi day yeewee.
Macha Allah, macha Allah. Njàmbaar gi ñuy wane ci moom. Jàpp leen ni kenn la si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xamante ni sax ndeysaan ay baayam la fi nekkal, ñu gërëm ko lool. Ñu gërëm ko lool nag, wax dëgg Yàlla. Muy wane yoon saa su ne. Ñi mu àndal si liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi, ñu duppee leen ay dongo. Mu ànd ak ñoom ci liggéeyal Yàlla gu sell te rafet. Doon ay jàmbaar lool, tudd nañ fi lenn ci ñoom rek. Waaye Moussa Seck mii ci la bokk ndeysaan. Moom ci xam-xam bu rafet bi.
Baal ma laaj baal ma laaj ko la boole sëñ Cheikh Ndigal yow.
ci lépp
Sëñ Cheikh Ndigal.
Kooku dinañ ko tontu beneen yoon.
Bàyyi ko, baal mu dem rek. Mos ci waxal dara.
Waaw.
Yow lan moo la boole sëñ Cheikh Ndigal?
Man damaa
Ndax yow muy ma yow xam yow sëñ Moustapha Seck.
Fall.
Làmbatu woo yow.
Alhamdulilah.
Waaw, de làmbatu woo kay.
Waaw.
Yow lan moo la boole sëñ Cheikh Fall?
Waaw, sëñ Cheikh Ndigal ku doy waar la. Sëñ Cheikh Ndigal ku yéeme la. Damaa judd fekk sama baay juddoo ci kër gi.
Waaw.
Sama baayu baay juddoo ci kër gi. Ñu tudd ko Cheikh Ibra Fall. Waaye nootoo gi ma tudd, fa la sama ki jur sama baay fa la juddoo. Nootoo guy jamaa.
Fekk nañ fa bàyyi Cheikh Wade Ndiaye.
Dëgg la.
Dégg nga de, nootoo guy jamaa. Ki jur sama baay fa la juddoo 1909. Daan ànd ak baayam Babacar Seck di doxee nootoo di ñëw Thiès dafa fekk Cheikh Ibra Fall. Léeg-léeg muy doxee nootoo guy jamaa di ñëw Tëngéej dafa fekk Cheikh Ibra Fall. Waajuram mu jigéen tuddoon Kumba Gay Koddu Gay Ñang, Cheikh Ibra Fall tuddoo Kumba nootoo.
Maa la wax lii de.
Man nag bi ma juddoo ràññee sama baay di ma téye ci loxo ma am 6 at. Daana ma yóbbul sëñ Cheikh Fall ba may gone. Waaw. Xam googu ma xam mi nag, xam ne man fii laa bokk. Bi may jàng sëñ bi di ma war, di ma orienté, di ma ñaanal, di ma tette. Bi ma demee ba xam aw araf, laa ne man sama lépp dama koy jaay nag, jënde ko ak taalibe laxasu. Fa waajur a nekkoon ma tegaat.
Maa la wax lii de.
Sëriñ Cheikh Ndigal
si waar bi xam ni ku laxasu la ndeysaan.
Sëriñ Cheikh Ndigal, lettre bi ma ko njëkk a bind, wax ak moom ci luxatul arab yi laa ko bind. Mu woo sama bàyyi na ko ah waaw góor, ku yar as ngóor kat ba mu toll lii war mën a wax lii ci arab, waaw góor wàcc nga. Sëriñ bi nag am lu may déey, di ma wan, di ma tegtal, di ma wan, di ma wan, di ma tegtal, ma xam ne kat jàng ndeke du dara, waaye góorgóorlu ba amuk taalibe sa xam-xam boobu jural la barke mooy tax ma dem.
Est-ce que ndeysaan.
Moo tax ma laxasaay topp ci ginnaaw sëñ Cheikh Ndigal. Waaye ku Yàlla bind ku ko ëpp xam-xam xaw ma ko.
Waaw, loolu de xam-xam wër na lool, wër na lool.
Sëñ Cheikh Ndigal Xam-xamu téere lu ñuy jàng ci ay téere, sëñ Cheikh Ndigal peeg na ko, xam na ko. Xam-xamu lasraar yi ñuy wax, sëñ Cheikh Ndigal la ko dax ku Yàlla bind. Waaye nee dama amut ak jotam. Nee na sax bu ma demee bitim réew, sungu fakki ren moom du ma ko jëfandikoo, tàllal say loxo nga tàllal lay def, ñaan ci barkib Cheikh Fall.
Jeex na mooy
Moom foofu la ne. Xam gi ma xam nag ni moom day jëntub jamono. Moo tax ma ànd ak sëñ Cheikh Ndigal. Sëñ Cheikh Ndigal ko ànd ak moom am barke. Sëñ Cheikh Ndigal ko ànd ak moom am ndimbalul Yàlla. Sëriñ Cheikh Ndigal daa am tawféex sunu borom. Xam nga ni sëñ Cheikh Ndigal mas naa dégg ci Sëriñ Saliou, mas na ko wax ne yaay gis taxe. Xam ngeen loolo am atam ci njaareem. Loolu Sëriñ Saliou waxoon Cheikh Béthio, Sëriñ Cheikh Ndigal, Sëriñ Saliou defal nag ko, wax ko ko ne ko yaay gis taxe. Keroog la Sëriñ Cheikh Ndigal dem ca kooku yaayub Sëriñ Cheikh Fall bu yëg ci kaw, ñu di ko jam ay projecteur muy def nii. Te ba fekk na booba kenn ci doomi Sëriñ Tuubaa yi la liggéeyal ba kooku di ko sant ji Sëriñ Saliou.
Allahu akbar.
Waaw, kooko wax a wax ba yeggal, mu ne ko loolu rek nga xam ci Seex. Mu ne ko ah man de gërëm naa ko lool. Waaw, ndax sama bërëb bu bàyyi ba bee suuf sañ ko war a tabaxee, moo ma ko jox ci suufu Tuubaa Fall. Mu ne ko Seex Fall mooy gis taxe. Sëriñ Cheikh Ndigal fi mu jaar ak doomi Sëriñ Tuubaa yi ci góor ak jigéen, tudd ngeen ko sànq. Sëriñ Cheikh Ndigal dafa làq ngërëm yi ñu am ngërëm.
Macha Allah.
Sëriñ Cheikh Ndigal, ah bisimilah kon.
Macha Allah, xam naa ni moom lu ñuy ñëwaat la beneen yoon.
Waaw.
Te
Bàyyil xel ne jës bu murit bis dana waxtaane sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Incha Allah bu soobee Yàlla.
Fas yéene nañu jës bu murit dana waxtaane sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Ndax tey jii
Ndax ma yaay xadiloo.
Waaw, danañ waxtaane sëñ Cheikh Fall Baye Góor, ñëw ci sëñ Cheikh, ñëw ci sëñ Modou Aminta Fall.
Dëgg la, incha Allah.
Jës bu murit noonu la koy topp, waaye nag dañoo tàmbali ci sëriñ Falilou Fallum Cheikh Ibra, ñëw ca Ñëw ca sëriñ Bassirou Fallum Cheikh Ibra, ñëw ci sëñ Mourou Moussa Fall, war a ñëw ci sëñ Bassirou Fall, jàll ci sëñ Mortala, wàcc, danañ ñëw ba ci sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak sëñ Modou Aminta Fall.
Noonu lañ koy toppee. Incha Allah.
Jës bu murit ñëpp la fas yéene waxtaane.
Du yàgg,
ci doomi Cheikh Ibra yu jigéen yi, soxna Fat Fall Cheikh, Taaw maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Wàcc ba ci soxna maam Oumy Fall.
Waaw.
Mi caatu maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne ay weer da def ak baayam.
Mu ngoog, tey xam nga liggéey bee ñu taxoon a jóg.
Waaw.
Macha Allah, waaye nag jàmbaar moom ku wane liggéeyam, faaw lii mënul woon ñàkk.
Mënul woon a ñàkk. Waaye jàpp na si Moussa mi dina ñëwaat.
Dina ñëwaat incha Allah.
Ndax war na la waxtaane sëñ Cheikh Fall.
Damaa bëggoon fi mu ne nii seen yaram tàng na lool.
Waaw.
Sëñ Cheikh Ndigal, yàlla na ko suñu borom sàmm.
Amiin.
Ñu ànd teewlu jàmbaar di maam Cheikh Ibrahima Fall Diop, mu Serigne Cheikh Fat Takko Diop, nga xamante ni dafa nekk si wetu Serigne bi ci liggéey bi di ko ci wéttali.
Doomi sëñ Cheikh Fat Takko.
Maa la wax.
Bàyyi mu mujj wax ak sëñ Touba, wax ak murid yi loolu.
Moom lu jar a bàyyi xel la. Kon ñu teewlu ko te ñëw tàggoo incha Allah si jotaay bu am solo bi, ñu ànd ak waa régie.
Ñun ñëpp perte nañ, ñu dul ñay def lu baax, ñu dul ña gëm. Te li waa ji di wax dana li ngeen di dégg kii di ko wax dana nu tegtal ak ngëm. Kii wax laa ilaha illallah, baat boobu rek mooy gëm. Illa la seen amonoo, kon nun bokkunu ci ñëw gëmut. Waa jooju seere nanu kooku.
Nee na inna lazina amanu, kon ñun bokkuñu ci nga xam ne gëmuñu.
Waaw, waa ji kii di jàng.
Waa ji tudd Yàlla li muy wax.
Wa amilu saalihaati.
Wa amilu saalihaati.
Ku xool fii li mu mel.
Nee na ku xool fii ni mu mel.
Da nga xam ne ñii fi nekk amaloo saalihaati.
Da nga xam ne ñi fi nekk amaloo saalihaati.
Fii nag li tax ma de ko fi wét li moom sëñ bii.
Nee na li tax fii nag man sëñ Cheikh Diop ma di ko wéttali fii.
Kër gii day kër goo xam ne gii jullit bu ne am na ci cër.
Kër gii day kër goo xam ne jullit bu ne am na ci cër.
Yëfi sëñ Cheikh Gaynde Fatma noonu lay mel.
Yëfi sëñ Cheikh Gaynde Fatma noonu lay mel.
Du doon yëfi particulier mukk.
Du doon yëfi particulier mukk.
Kër gi daanaka hôtel la fii ci Ndakaaru.
Nee na kër gi daanaka hôtel la fii ci Ndakaaru.
Ku ma séen ma wax ku ne da nga xam ne fii laa nekkoon ba mën a am fu ma nekk.
Ku ma séen dana xam ne fii laa nekkoon ba mën a am fu ma mën a nekk.
Ñi fi mas a nekk kenn xamul nu ñu toll.
Ñi fi mas a nekk kenn xamul nu ñu toll.
Ku séen kër gi ñu da ko defar ci seen addina bépp la nga xam ne fii nga jaaroon, ñu baree bari jaar nañ.
Ku seen kër gi ñu ne ko defar adduna bépp ku fi mas a jaar da nga xam ne fii jaaroon nga fi.
Moo xam ab élève la bu doon ministre léegi.
Moo xam élève la bu doon ministre léegi.
Moo xam ab liggéeykat la bu nekk millionnaire.
Moo xam ab liggéeykat la bu nekk millionnaire.
Liggéeyal sëñ Tuubaa daal mooy liggéeyal sëñ Cheikh Gaynde Fatma.
Liggéeyal sëñ Tuubaa daal mooy liggéeyal sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma.
Néeg su tuuti la fi am.
Nee na néeg su tuuti la fi am.
Li ci des lépp mu bàyyee ko taalibe yi.
Li ci des lépp mu bàyyi ko taalibe yi.
Fii mooy hôtel taalibe yëpp.
Nee na fii mooy dalukaayu taalibe yëpp.
Fépp ñëpp fii la ñuy dal.
Ñëpp fii la ñuy dal.
Jaaykati café yeeg.
Jaaykati café yi.
Marché ambulant yeeg.
Marché ambulant yi.
Ku mas a jóge Touba ca jaaxle foo nekk, fii nga nekk ba am foo nekk.
Ku mas a jóge Touba, moo xam Bayla, moo xam Taïf, moo xam Gerle, moo xam foo mas a jóge, fii ngay ñëw dal.
Kon nag lii mooy xamilu saalihaat.
Nee na kon nag lii mooy amilu saalihaat.
Ku ci jëf la nga jëf dootu jeexat ba yomal xiyam.
Amiin. Nee na ku ci jëf la nga jëf dootu jeex mukk ba yomal xiyam.
Ndax sëñ Tuubaa li muy jëf yomal xiyam la jëm.
Ndax sëñ Tuubaa li muy jëf yomal xiyam la jëm.
Saadi ilal jinaani iidu la wax.
Nee na
moom li muy jëf yomal xiyam la ko ubbee.
Nee na saadi ilal jinaani iidu la wax, sama lépp yomal xiyam la jëm.
Foofu la jëm.
Nee na foofu la jëm.
Noo ngi sant bu baax a baax a baax sëñ Cheikh Ndigal mi nga xam ne baaxee nanu lii nu ciy wax ak ñu nekk
Noo ngi sant sëñ Cheikh Ndigal Fall bu baax a baax baax ci li mu nu wax loo.
Ndax fii kat jaruñu nañ fi ba tey ca waxuñu fi lu baax.
Ndax fii jëriñu ne fi ba tey te waxuñu lu baax.
Ca waxuñu lu baax.
Te waxuñu lu baax.
Te mi ngi may wax loo tey lu baax, ku nu dégg na xam ne li ñuy wax dëgg la.
Te mu ngi nuy wax loo tey lu baax, ku nu dégg dana xam ne li mu nuy wax loo dëgg la.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ndigal.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ndigal.
Yàlla na ndigal yàgg ci sa loxo.
Yàlla ndigal yàgg ci sa loxo.
Yàlla na nga yàlla exécuté, yàlla na nga yàgg exécuté ndigal.
Yàlla nga yàgg exécuté ndigal.
Ci daraja Xaadimu Rasuul.
Ci daraja Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Jërëjëf Fall.
Amiin.
Jërëjëf Fall. Nangu leen ñaan. Fu waay toll na tàllal loxoom te nangu ñaan.
Cheikh Diop sëñ Cheikh Fatak Diop.
Amin, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Mel na ni dégg ngeen kàddu yooyu nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall Diop mu Serigne Cheikh Fat Takko Diop. Xam ngeen ni Serigne Cheikh Fat Takko moom ku ko déggulet xam nga ko. Di waajur si Serigne Moxtada Mbacké moom Cheikhul Khadim. Waaw, di ko ziar bu baax a baax moom Cheikh Ibrahima Fall Diop. Kuy wettali sëriñ bi ci liggéey bi jamono ji. Dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xamante ni yëkkati na ko. Sëñ Cheikh Ndigal ak i jàmbaaram. Tudd nañ fi sànq sëñ Moustapha Seck mii ñu àndal. Tudd fi sëñ Demba Sow. Sëñ Baye Issa Mbaye. Ñoom Baba Ndigal. Ak mboolem murid yooyee. Di ziar bu baax a baax Seydina Sané, Seydina Mohamed Sané. Di tout tànk boo xamante ni ku bëgg sëriñ Cheikh Ndigal. Mohamed Diagne. Di ay tout tànk yoo xamante ni ñoo bokk dëkk. Waaye nag gis sëñ Cheikh Ndigal rek Jël lépp seen lépp dénk ko. Sëñ Cheikh Ndigal taxawu leen baax a baax it. Kon Mohamed Diagne ak Seydina Sané, Seydina Mohamed Sané, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Sëñ Mamour, ci jotaay bu am solo bii nga xamante ni jàmbaar yi ñu ko jagleel tey ñëpp dégg nañ. Kon liggéey bii nga xamante ni moom lañ ko jox dafa doon benn ci liggéey yi ko jiitu ak liggéey yi nga xam moom la nekk nii, ndax wax nañu xam-xamam bu rëy, waaye wax nañ bëgg maamam maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax moom loolu liñ si wax rek doy na ci fépp foo xëy ni jeexitalu maam Cheikh Ibrahima Fall la nga fa, fexe na ba taxawu ko ba ñëpp mën see jot nu mu gën a rafetee. Waaye te ku fonk liggéey la te di si xiirtal ay ñoñom. Te Baye Fall moom fu ñu ko waxee mooy wàllu liggéey. Te but ba but si àddu si Sénégal gi, waaye fépp si àdduna bi dem na fa ngir yaatal liggéeyu maamam bu tedd bi maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon di ko jaajëfal bu baax a baax, di ñaan suñu borom gën ko kàttanal ak mbooleem njaboot gi boo mu àggalee sagoom. Xam naa ni ñaari kàddu yi ñu tàggoo balaa boobu nag, sëñ Mamour, xam ngeen ni café gu tedd gi ñu doon naan ni ngeen ko gisee sànq. Xam naa sëñ Daam bu dugalee large bi rek di café Al Muntaka, café mbégte mi nga xamante ne soxna Maam Jaara mu Sëriñ Saalixu, xam ngeen ni moom moo ñu ko waajalal tey jii si Jazbul Murid. Soxna Maam Bousso, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Café gi nag moom xanaa ku si bëgg a jot rek mën a jokkoo moom si 77 365 17 60 wala 76 011 55 48. Moom soxna Maam Bousso ci nag café Al Muntaka bu am solo bi nga xamante ni man de ba ma ko naanee nee naa ne xam naa ni daal kéemaan la. Moom café mbégte dëgg la wax dëgg Yàlla.
Àgg na Tuubaa de moom ferenku laay na ci jumaa.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla. Di ko sant bu baax a baax mook sëñ Mbaye Diaw ak sëñ Moussa mi ñu àndal ci liggéey bu rëy bi wax dëgg Yàlla.
Baye Fall suñu di xadi rek.
Mu ngoog sëñ Moussa Ndiir, ñu ngi lay ziar bu baax a baax Ndiir, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah. Sëñ Moussa, kon àgg nañ fi ñuy yëkkatee jotaay bi, di xam ni kon liggéey baa ngoog, ñu ngi siy soññu mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe, rawatina waa kër borom ndigal yëpp rek.
Waaw, kon nag ñu ngi ciy soññu ñëpp. Képp koo xam ne daal yaa ngi ci biir réew mi wala biti réew, ñu ngi lay soññ ci liggéey bi. Laaj na béton, laaj na fer, laaj na ciment, laaj na yeneen yoo xam ne ku ko ca am baax na. Ndox it danañ ko yittewoo lool ak café ak suukar ak ñu demee. Waaye addi it baax na lool. Waaw, ndax addiya mooy doxal yoonu Kon nag ñu ngi ciy soññu ñëpp.
mooy doxal lépp kañ.
Jaa ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ndeysaan. Ndigal da joxe. Kenn mënu ko ci de.
Man de moo ma ne ci làmmiñam damaa bëgg joxe di samp cër.
Waaw, foofa la ne nag.
Waaw, damaa bëgg joxe di samp cër.
Foofa la ne de.
Di si ziar bu baax Baye Moussa Kalaamu la mi bàyyi xel jotaay bi jamono ji. Sëñ Dame Sène it 18 safar di ko jàmbaare si maanaam màggal gi fa saa su ñëwee mu indil la taalif bu am solo moom sëñ Dame Sène.
Di ziar bu baax a baax sëñ Saliou.
Waaw.
Moom Serigne Cheikh Fall Ndigal.
Waaw, sëñ Saliou mu ngi woote rek ndeysaan.
Tam ku baax ku taxawu liggéeyu sëñ bi.
Waaw.
Waaw, sëñ Moustapha Ndigal.
Waaw, Touba yëpp a ngi woote.
Dama bëggoon beral cant ak ngërëm ak ziar Serigne Mbayka.
Sëñ Mbayka, waaw.
Jàmbaaru Serigne Cheikh Fall Baye Góor, jàmbaaru Serigne Cheikh Ndigal ca Fatick.
Waaw.
Léegi nii rek laataa émission bi mu ngi ñuy xamal ni sëñ bi mu ngi woon ca moom foofee ca Fatick, ci liggéey bi ñuy liggéeyal sëriñ bi foofee, ci wàllu tool yi ak wàllu makkaan gu ñuy yeesalaat foofu. Di ko ziar bu baax ak mboolem waa Fatick, di ko jàmbaare nag. Moom Baye Fall dëgg la moom sëñ Mbayka. Mu ngoog moom la sëñ Cheikh jëmb si sama kanam jox bataaxal wan ni ko yaa ma nekkal Fatick. Moom sëñ Bayka, kon nu ngi koy ziar bu baax a baax. Doon kenn si Lam Fall, ndax it gis nga ko Baye Fall dafa yéeme. Doon na correspondant wu Lam Fall ca Fatick. Moom sëñ Bayka di ko ziar bu baax a baax. Soxna Ndeela Yàdd bëgg Fallu, nu ngi koy ziar bu baax a baax. Ni nga ko waxee di ziar sëñ Demba Sow Baye Sa Mbay, fàttewuñu leen benn yoon. Waaye sëñ Demba Saarit mu sëñ Amdi Xadi di ziaraat bu baax Baye Moustapha Seck Baye Fall, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér.
Sunu Baye Mbay Mbeng.
Mu ngoog Baye Mbay Mbeng, ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla, di ko bàyyi xel bu baax, di ñaan suñu borom taxawu ko moom it te yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Baye Mbay Mbeng, ñu ngi koy ziar bu baax. Sëñ Mamour, yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, xanaa di sant bu baax nag, di ziar mboolem taalib yëpp, di ziar mboolem Baye Fall yëpp, di beral nuyoo ak ziar bu baax a baax a baax nag soxna Jee moom sëñ Cheikh Ndigal, mu ngi njaarim sax ndeysaan, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Moom xam naa ñàkk mu ngi topp jotaay bi, di sama wala di sama xarit. Di ziar sëñ Saliou, di ziar bu baax a baax sëñ Massamba ñoom, di ziar sëñ Moustapha Ndigal, di ziar bu baax a baax a baax sëñ Moustapha Fall nga xam ne moom itam kenn la ci man, di sama xarit, di sama sëriñ, moom sëñ Cheikh Fall Ndigal. Di ziar mboolem murid yëpp nag, waaye beral nuyoo ak ziar mboolem taalib yëpp nag, soxna Ami Ndiaye ñoom, soxna Mami Li ndeysaan, ñoom itam di ay góor Yàlla, di ay jàmbaar, di ay soxna yoo xam ne Foo leen fekk ndeysaan ñi ngi taxaw liggéey bi. Saa su ne ñi ngi xëy si guddi ak bëccëg si waa ngoon. Di ñaan suñu borom dool leen a taxaw bu baax a baax nag. Di ziar mboolem mbokki taalibe bi yëpp nag nga xam ne ñu ngi topp émission bi. Murid bi ñuy wax yàpp sa xànc dañ koy woowee muy yebal Jóob, taalibe sëñ Cheikh Fall ndigal la. Ñu koy ziar baax di jàmbaar. Keroog bi may ñëw rek moom indi ba Thiès, moom waroon indi ba ci liggéey bi de, waaye day ñëw ba Thiès mu am yitte ci biir Thiès, moo tax ma daal di mujj jaare noonu daal di yegsi. Waaye mu ngi koy ziar bu baax, ñàkkul moom tam mu ngi topp jotaay bi. Di ziar mbooleem njabootu sëñ Cheikh Fall gépp nag, di ñaan suñu borom dool leen a taxaw bu baax a baax. Waaye beral nuyu ak ziar sëñ Mbacke Ngunda, di ñaan suñu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér. Moom jàmbaar la, góor yàlla la. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ñaan liggéey bu rëy bi nga xam ne waajuram sëñ Ngunda mu sëñ Mbacke Xari Jóob teg na ko ci loxoom, te nam defoon nag sëñ Cheikh Fall Baye góor noonu la def ak sëñ Cheikh Fall ndigal. Ñu ngi ñaan yàlla, yàlla na yàgg ci barke
Amiin, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaajëfal bu baax a baax nag sëñ Issa Taximan, mi nga xamante ni Issa Diouf mu baax mii rek ndeysaan.
sëñ Issa Diouf
Di
waaw, di ko ziar bu baax a baax sëñ Issa Diouf Taximan. Waaye it si kaddu sëriñ Moustapha Seck ndigal mu baax mi, soxna Aminata Ndiaye Malick, nu ngi koy delloo ziar bu baax a baax a baax, di ko jaajëfal moom it si taxaw kër Serigne Cheikh Ndigal, doon fa jàmbaar lool, doon jàmbaar it si dongo yi, di ko ziar bu baax a baax si turu Serigne Moustapha Seck mi. Jox leen daje incha allah mbokk yi beneen émission gannaaw bi ñu jaajëfalee bu baax a baax kon sëñ Madieng Xari Dieng mi nekkoon si caméra yi, moom ak Yankuba Daabo bu seet bu bees bi, di ko ziar bu baax, di ñaan mu barkeel moom sëñ Yankuba. Waaw, di ziaraat bu baax sëñ Njaga Sekk Saliou moom it si ganam gu bees gii, mook soxna Juma, suñu borom barkeel leen bu baax wax dëgg yàlla. Waaw, mu ngoog, mel na ni kat mu ngi dox bu baax a baax. Tey ziar bu baax a baax Daam Cuun si wàllu réalisation bi ak Mohamed Thiam. Tey ñaanalaat Serigne Alioune Thioune te di ko delloo gën a jaal mbokk mi nga xamante ne moo fi bàyyi ko yàggul dara, rakkam ji topp si moom, di ñaan suñu borom yokki leeram, di ko ziar mboolem njaboot gi, te ñaan suñu borom kattanal ko barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Wa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.